Ban koom-koom? Ban koom-koom? Ay tool, ay nag, ay kër.
Koom-koom.
Ndax boobu koom-koom nga may wax?
Waaw.
Wala koom-koomu jàmm xol, doylu, dal, am sakina. Wala boobu koom-koom nga may wax? Wala koom-koomu sutura, nekkoo ci fitna, xiif rayu la, yaa ngi sol mbubb ak tubéy, am fooy fi naan te police fekk siwu la fa. Ndax boobu koom-koom nga may wax? Wala koom-koomu xel, am xel mu yaatu, am xalaat yu rafet, wala koom-koomu Yàlla, am bëgg Yàlla, passion Yàlla, jaamu Yàlla mooy sa richesse, mooy dundal sa xol. Ñun ñëpp koom-koomu bakkan lañu gën a privilégié. Oto yu rafet, kër yu rafet, ñun ñëpp loolu lañ bëgg, moom lañ décidé. Waaye 99% bu da ko gis ni buñ ko amee, du ñu jox taw féex, mais daf ñu yokk fitna. Pourquoi loolu?
Daf ñuy yokk fitna.
Daf ñu yokk fitna.
Effectivement, te loolu lu wér la.
Ñi la ëpp xaalis ñëpp ñoo la ëpp fitna. Amuñu jàmm, dañuy daw telli telli guddi.
Amuñu paix intérieure en fait.
Daluñu, seen xol neexul, dañuy stressé, dañuy angoissé wu, dañuy jaxasoo, dañuy tiit, dañuy jaaxle ndax banque ba, bor ba, millions ya, sama camion ba gars yi sàcc nañ ko, sama xaalis bi dinañ ko détourné.
Leen
Seen téléphone yi day nel ba day tout le temps day sonné 24 heures sur 24, toog taluñu toog seen kër yi, lekk sax bu ñu am jotam parfois. Est-ce que kooku dafa am bonheur? Illusion la am nii rek, mën na gaare oto bu rëy, kër gu rëy, mais sentiru fa dara. Bu toogee ci biir kër gi du nelaw, bu tëddee ci lalam boobu du nelaw. Nga tëdd ci sa basang gi nelaw ba biddanti, moom mu tëdd ci kaw lal bu nooy, chambre bu ñu climatisé, mais du nelaw bu bët set ndax ay xalaat ak fit bu ñàkkatu. Est-ce que loolu mooy richesse? Est-ce que loolu mooy koom-koom?
Donc c'est quoi la vraie richesse selon vous?
La vraie richesse mooy riche ci Yàlla. Boo amee Yàlla ci sa xol, ak matériel dafay tuuti ci say bët, dootu la satisfaire, dootoo ko soxla. Boo amoon kërug milliard, nit ñi koy gis mais yow gisoo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Man nga am kërug milliard, mais nit ñee koy gis, mais yow gisuloo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Boo amee Yàlla ci sa xol, dootoo am naqar ci li nga ñàkk, mbégte nga ciy jëlee. Boo amee Yàlla ci sa xol, doo ko ñàkk mukk, mooy richesse bi dul jeex.
Yëg Yàlla.
Tout le temps mi ngi nekk ak yow, di la dundal, di la alimenter, di la satisfaire. Ali ibn Abi Talib dañ ko laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Comme Yàlla yonent bi def ni Alioune mooy buntu néegu xam-xam, man maay néegu xam-xam, Alioune mooy buntu bi, te Alioune jàngul, mokkul sax alxuraan. Am ñu ne dinañ laaj lu tax loolu yonent bi wax, dinañ ko vérifier. Xam nañ ni yonent bi lu mu wax dëgg la, mais Alioune mii ñu xam musta jàngi fenn te mokkulul sax alxuraan, te yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam. Kon dinañ laaj, dinañ dem ñun ñu vérifier loolu. Ñu nekk 10 nit te ay borom xam-xam, ñoom ñëpp ñu ànd, bu ñu demee nañ ko laaj benn laaj ñun ñëpp, te bu mu bokk lu ñuy tontu. Ñoom ñëpp ñu dikk ni ko Aliou, ñun daal benn laaj lañ la bëgg a laaj, te ñun ñëpp ku dikk loolu laaj bi la lay laaj, te bul bokk loo ñuy tontu. Mu ni kon maa ngi sukkandikoo Yàlla. Kenn ki jóg ni ko dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën.
Xam-xam ak alal lu ci gën.
Waaw.
Yàlla azza wa jal, kun fayakun, lan la, mooy kan? Yàlla air la, borom bi lu visible la, lu nit mën a teg bëtam la, lu nit mën a def nii làmb daj la, lan la? Loolu ump na samay xalaat.
Yàlla, xam nga nit li mu xam comme barewul, dafa limité, te li mu mën a xam dafa limité, li mu mën a gis tuuti la, li mu mën a dégg tuuti la, dafay compliqué ci moom mu mën a comprendre lu génn ci univers am, loo xam ne c'est en dehors de la connaissance que nous savons, la physique quantique, la physique dans tous ses états, la matière. Yàlla du matière, du solide, du liquide, du lumière. Yàlla du lumière. Xam nga Yàlla day wax ni moom Yàlla moom mooy lumière u.
Allahu nuuru samaawaati wal ard, te loolu nga may wax. Mais Yàlla moom du lumière, mais la lumière des cieux et de la terre, moom Yàlla moo ko provoqué. Lu koy déggee, mais moom ëpp na lumière. Li tax mu wax lumière, parce que nit xamul lu weesu lumière. Maanaam li gën a sew ba sew ba sew ba sew à l'infini. Nit bu demee ba fi mu mën a yem, fi xam-xam mën a yem, leer rek lay tudd. Léegi mënut la passé leer. Am na leneen lu dul leer, lu gën a compliqué leer, gën ko complexe, gën ko sew milliards de fois à l'infini. Mais ñun loolu mënuñu ko xam, suñu xam-xam mënu ci àgg. Même buñ la ko wanoon, mënoo ko comprendre. Même buñ la ko wanoon nga gis ko, doo xam lii lan la, doo xam noo koy tuddee. Du lumière. Nit boo ko laajee lampe bi lan la, danaan la lumière la, leer la. Nga ko waa d'accord. Léegi weer wi lan la? Mun la leer la, te weer wi tàkkul. Mais daf naan la leer la. D'accord naa ba tey. Nga ne ko xel lan la? Mun la leer la. Nga ne ko xam-xam lan la? Mun la leer la. Nga ne ko Yàlla lan la? Mun la leer la. Nga ne ko ruux lan la? Mun la leer la. Non, ça ne marche pas comme ça, c'est pas ça. Parce que dafa xamatul leneen lu muy wax lu dépassé loolu rek, moo tax mu jël lépp def ko leer. Mais yooyu du ñu ay leer. Ruux ruux la. Du leer. Moo ëpp leer milliard de fois.
Ruux.
Waaw. Maanaam su ma la doon jox exemple, dama naan la ruux daa mel ni ngelaw, leer daa mel ni ay xeer. Maanaam leer li muy tuddee lumière, mu nekk lu sew ci ñun, loo xam ne doo ko làmb daj ko, mënoo koo téye. Ni mu nekkee loo xam ne ci ñun lu compliqué la, ba ñu naan ak leer la. Boo indi woon leer ruux ci kanamam, leer ci boppam day mel ni ay xeer, maanaam ci ñàkk fayda ak nekk loo xam ne lu évident la. Xaw ma xam comprendre li ma bëgg a wax. Tellement ruux da koo gën a parfait, gën koo
complexe,
sew, gën ko compliqué à l'infini. Parce que ruux dafa nekk loo xam ne dafa am toutes les capacités. Ruux day gis, day yëg, am yeneen sens yu baree baree bare yu ñu xamul. Sens yi nga am barewul. Yow cinq sens rek la ñu wutal, te cinq sens benn bu ci nekk dañ ko réduire ba mu tuuti, ba naan la 2 %, 3% nga ci.
Ci waaye ci niveau ñun buñ fi ñu toll nii, fi ñu toll nii ñun.
Niveau wu ñam xam gu 3% nga ci am. Xorom bu ñu ubbiwoon sa sens yëpp, xorom boo ko ñamee di nga ci ñam milliards yi façon goût yu nekk ci biir xorom yu bokkul.
Ah.
Mais yow goût xorom rek nga jël. Xorom bu ñu la indi rek, ah, lii de xorom la. Mais boo amoon sens yooyu, boo jëlee xorom ñam ko, yow ci biir xorom bi di nga ci yëg milliards de goût yu bokkul. Mais amoo capacité yu mën a détecter yooyu. Donc yow masse bi ngay jël rek dans l'ensemble, xorom, point. Leneen li ci des lépp noonu la mel: gis, dégg, odorat, la touche.
La sensation.
Waaw, mooy làmb daj nii, mooy la touche. Yooyu yëpp nga ci am. Information bi nga ciy jëlee barewul parce que tu n'es pas très bien équipé. Donc Yàlla génn na ci yooyu yëpp, parce que li ngay tuddee lumière, Yàlla moo ko créé. Te ñun lumière bi ñu xam, Yàlla mi ngi ko créé ci jant, ci fusion l'hydrogène. Ay photon la, c'est rien du tout. L'hydrogène moo fusionné, bàyyi un éclat, ay photon génn, déclenché wu, voyager dans l'espace, ñu tuddee ko lumière. C'est ça la lumière. Moo créé les couleurs, moom moo am les couleurs. Couleurs yi nekk yëpp ci faisceau de lumière boobu, sur la lumière électromagnétique bi nga xam moo jógee ci jant bi. Li ci nekk ci ay couleurs, ñoom ñooy couleur. Loolu mooy couleur. Couleur yi nekkul ci yére yi ñu sol. Li ma sol weexul, li nga sol ñuulul, parce que man li ma sol dafa dem ba lumière bi bu ci dalee, dara du jàll, day rebondir lépp, moo tax mu weex. Yow nag li nga sol, bu ci lumière bi dalee, lépp day traversé, dara du rebondir, moo tax mu ñuul. Léegi nag bu fekkee ne am na beneen composant bu ci nekk, boo xam ne molécules ya ca nekk, atomes yi ko composé, molécules yi ko composé, bu ci lumière bi dalee, verte du jàll, day rebondir, yére bi dafay être verte. Mais yére bi verte, jimi yaay jant bi moo tax mu verte. Bu ma sol ni yére bu verte, toog fii, nga fay lampe bi, taal lampe bu rouge, sama yére bi dootul verte, beneen couleur la lay jox.
Effectivement.
Parce que couleur bi nekkoon mu vert tax mu verte amatul ci lampe bi.
Exemple boobu laa la bëggoon jox sànq sax.
Loolu moom moo tax. Kon yii ay illusion la, loolu ñuy wax illusion optique. Li ngay gis, c'est pas vrai, c'est faux, c'est pas la vérité, c'est pas la vraie réalité. Li ngay gis yëpp, c'est des illusions, c'est des effets placebo.
Ah là là, li nga limité wu moo tax mënoo ko mënoo.
Parce que da nga tu es trop limité, tu vois que très peu. Ay illusion optique la.
Donc bu waaw yegg.
Yàlla Donc du lumière, c'est plus que ça. Yàlla du ruux, ndax moo créé ruux. Ruux benn affaire bu mu fabriqué la, teg ko fi. Moom nu muy nekkee ruux te moom moo fabriqué ruux?
Non, non.
Moo ko créé, moo ko defar.
Créé.
Lu mu génn, lu mu defar la, maañe ko ba mu nekk ruux, mu jox ko malaaka yi, malaaka yi nekk ay ruux di voyage, di dem ak a ñëw, xam li ñu xam lépp, man li ñu mën lépp. Mais Yàlla moom ëpp na loolu ba tey.
Voilà.
Kon donc Yàlla du ruux, waaye nit mënul tudd li mu doon. Yàlla bu doon matière, mënuñu ko tudd, amuñu mots yi, amuñu baat yi, amuñu exemple yi. Nit mënu ko xam, mënu ko imaginer, mënu ko nakk ci xelam. Waaye énergie daal, bu la neexee nga wax ko rek. Énergie moom mooy rek lu am doole, luy créer, luy yëngal dara. Bu la neex nga tudde ko noonu, mooy force rek, force, énergie.
Énergie.
Énergie rek la.
Nga téye loolu.
Énergie boobu nag mi ngi partout, lépp a nekk ci moom. Moom laa wax ne lépp a nekk ci biir Yàlla. Yàlla nekkul ci biir lenn, mais lépp a nekk ci biir Yàlla.
Donc Yàlla newul fépp, lépp ne ci Yàlla.
Yàlla moom nekku, amul fépp, fépp amul, Yàlla rek moo am.
Ci moom amul fépp.
Ah, fépp dafa amul feneen fu dul Yàlla, foofu existé wul, amul, Yàlla rek moo am. Léegi nag lu am rek ci biir Yàlla la nekk. Àjjana ak safara ak àdduna ak asamaan ak suuf ak picc yeeg nit ñeeg jinne yeeg rab yeeg malaaka yeeg lépp, kursi yoog nangam nangam, lépp ci biir Yàlla la nekk. Mais Yàlla nekkul dafay dem toog kursi yu. Loolu waxin la, métaphore la rek, comme ni ngay dégg Yàlla nga toog ci trône ba, nga imaginer ko jënd benn géant bu toog.
Waaw.
Comme bi ngay nekk xale, nga xam noonu ko koy gisee, benn borom sikkim bu weex yor wenn yat.
Wala Yàllaa ngi ci kaw asamaan.
Waaw, Yàllaa ngi ci kaw asamaan si. Nga xam ne booy nekk xale noonu ko koy imaginer quoi. Eh mais il faut nga imaginer ko quand même, nee c'est intéressant.
Imaginer ko, waaw. Man ma nekkee xale jàpp nañu Yàlla moom mu ngi ci, boo xoolee Yàlla ngi gis ci kaw asamaan si.
Mu ngoog, mu toog ci kaw asamaan si, toog ci benn chaise, am benn sikkim bu weex. Da ngay sax ñu koy génte noonu. Moo tax da ngay gént gis Yàlla mu nekk nit. Gis ne damaa gént maam Yàlla, gis ko mu nekk benn géant, am benn sikkim noonu, taxaw yor benn yat nii, affaire yu mel noonu quoi.
Du am solo. Keroog baa ne dama dégg benn kàddu nga wax ko am solo lool, ni Yàlla yónniwul malaaka kese, dafa Yàlla yónni nit. Lu am solo la, dinañ ci ñëw. Avant ça, bëgg naa par exemple xam est-ce que bis penc ci bii bu ñuy dekki ñun, comme ni doomu aadama ni ñu ko limité ci kaw suuf, est-ce que bis penc dina am nit yoo xam ni dinañ am capacité wu jàkkaarloog borom bi?
Mais bien sûr, mais avant da ngay dekkee ni nga deewee, âge bi nga deewaale, góom yi nga deewaale woon, melokaan yooyu moom ngay dekkee. Boo dekkee ba pare nag, ñu soog la changer yooyu buy dugg aljanna. Mais jëmm ji nga deewaa moom ngay dekkaale, ni nga meloon ngay mel. Gis ñëpp, ku ne nga gis ko, Modou Pouy ak Ablaye Seck ak ku ne nga gis ko ca na meloon ci bisu rajo rajo loo ba.
Ci bisu rajo.
Wallaahi.
Ah.
Bis bu doy waar boobu.
Bés penc.
Bis bu yéeme. Bis boo xam da ngay nen foj jët jóg taxaw, yëg ni man dama deewoon, dama dekki. Mais kon c'est vrai que ni man
Sensation boobu la nit ki di am bu dekkee.
Effectivement, mais kon c'est vrai que ni man damaa dekki nii.
Dina discerner fi mu jógee. ak fi mu ne.
Xam nga ko bu baax a baax a baax. Xam nga ni nekkatoo ci àddina. Àddina boobu supprimé nañ ko. Àddina bi ngay dekkee, mais doo gisatoo fi dara, lépp yaa ngi supprimé. Nga xam ni suuf si lañ nekkoon doon fi dund. Te man deewoon naa bu yàgg. Nga juddu fekk fa sa junniy sët. Exemple, nga ju yow nga dekki gis sa junniy sët, ñu ne ñi yëpp say sët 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 sët, sa doom yi nga xamoon, Ablaye nga xamoon de ci say doom, ñu la waaw, ñu la Ablaye moo jur Moor male, Moor moo jur Njaga male, Njaga moo jur Seex male, ba mu nekk junniy sët. Nga gis leen, xam leen, te doo leen laajte. Boo leen gisee rek da nga leen di xam automatiquement. Foofu dootul bisu kumpa, ñëppay xamante, lépp la ñuy xam, amatul kumpa. Say junniy maam da nga leen di xam, soxlu ñu leen di la laaj, doo leen présenté.
Te gars yi dañuy wax naan dañuy sol yére rek.
Bu malaaka yi ne Sëriñ Fàllu, du ñu nekk di lijjanti ban Sëriñ Fàllu la, ban nga ciy wax, déedéet, bu doomu bu bay, déedéet.
Waaye.
Bu ñu nee Sëriñ Fàllu rek, dafay ànd ak sa code génétique, sa tur.
Allahu akbar. Kon Yàlla na Yàlla jégal Yàlla.
Sa nom scientifique lay àndal.
Allahu akbar.
Sa xol da ngay xam ni yow la automatiquement.
Allahu akbar.
Bu dul yow, sa xol da ngay xam ni du yow.
Allahu akbar.
Parce que am nga beneen tur bu dul Fàllu boo xam ne xamoo ko. Bi nga juddoo rek am nga tur, mais tur boobu du tur bi ñu tudd ñu Fàllu, Ablaye, Cheikh, Modou. Loolu tur kii la rek boo xam ñun ñoo ko créé ni benn bruit la bu ñu créé rek jox la ko. Mais ca Yàlla, malaaka yi ñoom xam nañ la bu yàgg bëgg a juddoo, mais ñoom nan lañ la doon wooyee instant boobu? Ay chiffres la. Mën nañu 318 wala 1432 et 1432 juddu na.
Ñuy xaar ba ban tur lañ koy jox.
Fu nit di rëcce.
Ñu ne 1432 moom tuddee nañ ko Fallou, ñu épinglé ko ci dossier bi. 1432 mooy Fallou. Xam nga da gis mu am nom scientifique, loo gis am na nom scientifique. Ñun la kaas bi am na beneen tur boo xam ne du turu kaas, nom scientifique la. Souvent day nekk 37B wala 200 nangam nangam 14. Parce que gis nga léegi nit ne am na tur boobu ba pare. Da ngay gis dossier booy jël sa dossier, da ngay gis dossier bi day am chiffre, am numéro, code barre wala code nangam, numéro d'identification. Sa carte d'identité, waaw kay, sa carte d'identité dafa am numéro d'identification. Lii tax ñu xam ne yow la, sa numéro d'identification lañ ko xamee, pas sa tur. Parce que bu ñu nee Fallou Niang, dañuy gis 1 million de Fallou Niang. Léegi ñu dem ci numéro d'identification bi, tak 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 tak, mu génne la yow, ñu xam ne kon Fallou Niang bii la. Moo tax nit bi mu juddoo rek am na déjà code barre boobu mi ngi ci moom, numéro d'identification boobu mi ngi ci noonu, mën na nekk ay chiffres yoo xam ne malaaka yi ñoom xam nañ ko. Léegi nag taxaw nag di xaar nag ban tur lañ ci épinglé ci dossier bi, ci 34B exemple quoi, maa jël exemple boobu 34B. Léegi 34B kat judd na, léegi ban tur lañ ciy épinglé, xamaguñu nu muy tudd, ñu ne Serigne Fallou lañ ko tuddee, ñu jël Serigne Fallou épinglé ko ci dossier bi, mu dem ak moom. Moo tax boo taxawee yemal xiyaam nag, bu ñëwee Serigne Fallou day ànd ak code barre boobu, yow da ngay xam ne yow la ñuy wax, kenn du werante.
Yëg sensation boobu moom nga waaw, yal nañu borom bi xiir ci lu baax. Di jàppale ñu ba ñu. Waaye bés penc ci daal.
Da ngay xam ne àddina du juróomi dërëm.
Wallahi azim.
Da nga ne àddina du juróomi
Boobu nag la nit ki di réfléchir jëfam yi.
Foofu la koy xamee dëgg.
Allah.
Boo xamoon dëgg dëgg li ñuy xaar, wallahi man nga dem teemaa dem ca mbalit ma di fa dund tey jaamu Yàlla rek ba
Ouais, wallahi azim, barki démb rek maa ngi koy wax, parfois àdduna ngay toog ba ci ak nga ne jaratu ko.
Teemaa dem ca mbalit ma di fa dund man tey jaamu Yàlla rek sax ci ba xëy dee.
Wallahi wallahi.
Dootoo jëlee ci yëpp di ko def ay problème, aw ma lii sama kër gi, aw ma liggéey, aw ma xaalis, aw ma oto, nangam koy def problème. Ndeysaan, da ngaa xamul li lay xaar moo tax.
Wallahi ndeysaan.
Mais yooyu du sax yow da ngay jéppi sa bopp. Foofu la nit di jéppee boppam dëgg-dëgg. Yow xiyam man daal may lekk sagar, du ma nitu dara, tekkiwu ma dara.
Lii moo taxoon may def.
Ñàkk faydi bii moo taxoon may perdre lii. Fa la ko nit di xamee.
Allahu akbar.
Ni nga gis ni àddina nag, foofu ngay soog a gis ni àddina waye dee, ni mu tekkiwul dara, ni mu ñàkkee fayda. Yi nga fii da ngay gis nit kër kër kër, ñu la dawal na oto 3 fan, ñu la sogee na, tànk ba damm na. Kër kër boo ana na ba saa ginnaaw suñu la màggat na, feebar na, dee na. Taf taf la, lu gàtt la, benn flash la, xuy kamaj fi nit ki jógee fi muy wàccee. Benn la, benn bref instant la bu ñàkk soy fayda. Te moment boobu sax mu mel ni ku nekk ci donkaasi gi nekku ca. Boo demee da nga koy fekk xol baa ngay jaxasoo, ma nga ak ay fitna, ay problème, ay naqar. Sa doom feebar na, sa jabar tas na, sa mënu ci dara. Bay ba nga yor 10 000 milliards, da ngay am lu la naqari sa doom, am lu la naqari ci sa sœur wala ci sa frère wala ci sa bopp, wala wér gu yaram bu nekk di ci yow, wala lu la neexul, xol buy naqari, da ngay mer di ngët ngëti di xat-xati malgré tes milliards. Ça te mène nulle part, c'est pas grand chose. Découragé loo ma ñi ci utum xaalis, ut leen xaalis, mais bàyyi leen xel loolu rek.
Macha Allah.
Bu ko defee seen fit du dem. Du ngeen bàyyi, du ngeen ñàkk Yàlla Di ngeen tranquille ci lépp, seen dënn du rëcc.
Di ngeen tranquille ci lépp.
Tout est question de perception.
Effectivement.
Lépp mi ngi dépendre sur sa perception sur les événements.
Effectivement.
Ni ngay raisonner, ni ngay xalaatee.
Ni ngay xalaatee.
Mooy tax lu metti metti wala lu neex neex. Mais en réalité amul lu metti ak lu neex.
Des fois ngay xool di gis ba mbégte, fa ngay gisee mbégte am na ko fay gis naqar.
Mais bien sûr, moo tax amul lu metti ak lu neex, amul lu diis ak lu woyof, amul lu tànk ak lu sedd.
Lu wér.
Mi ngi dépendre ci sa perception sur les événements, ni nga ko déggee rek, ni nga ko gisee rek, raisonnement bi nga ci teg rek.
Wallaay ndeysaan. Effectivement.
Li may wax chaque jour rek, bu nit di koon saaga la, nit nga dégg nit jaar sa tur tegal la saaga, geesu gis ne ab dof la rek, dootoo mer, mer mi day dem. Bi nga déggee mu jaar sa tur saaga la, mer ngay tourné waale. Kan moo ma saaga? Geesu gis ne ab dof la, nga ne ah, nga yëkkati 100 francs ñëw may dof bi, dof bi la saaga te da laa saaga, mais nga ñëw may ko 100 francs dem sa yoon quoi. Parce que ni nga xalaatee rek da nga ne ah, dof la.
Perception bi nga ci am.
Perception bi nga ci am rek la.
Wallahi.
Léegi bu la nit saaga woon tamit, nga yóbbu ko fi nga yóbbu dof bi rek, da ngay ñëw may ko 100 francs, bàyyi ko mu dem. Parce que man nga ni mais ponkal mii di ma saaga te man defuma ko dara ci bëccëg, waaye kii est-ce que nekkul am problème, kii lu ko jot, nga yërëm ko. Waaye boo fa nekkee di ngar-ngar rek, yaa ngi moom a yem.
Effectivement.
Yooyu sa bopp yaa wéradi, yaa am problème.
Dëgg la.
Bu nit ñëwee la wax bu ñaaw, amul sens. Wax bu ñaaw rek la, yéeneem la wax rek, bëgg-bëggam ci yow lay wax rek. Wuy la problème, bu la yéenee lu ñaaw loo jarul mer, du tax mu dal la. Kon mu dem nga xam ni moom dafa am problème, parce que ki toog librement di yéene nit ñi lu ñaaw mooy yow da nga am problème moo tax. Da ngaa sonn moo tax, da ngay souffrir moo tax, da nga am naqaru xol moo tax nga iñaan, Moo tax nga bëgg nit ñi loru. Moo tax nga di leen yéene lu ñaaw. Kooku da nga koy yërëm, dimbali ko, mais jarul mere. Bari na koy mere, jarul nga koy mere.
Dëgg la de.
Moom moo am problème, yow amoo problème.
Effectivement.
Moom moo sonn.
Lu wér la.
Moom moo soxla ndimbal. Yow da nga ko war a dimbali. Boo xalaatee noonu, da nga ko war a dimbali, loo koy mereeti? Ki nga dëkkal mu sa rakk yu bëggee du maye, du sarxe, lu mu am fas ko ba, mais jàppal ne wala kaana la.
Moo tax nag ci critique parfois nit nga gis ci problème mu nit sax, maanaam ci critique nit ki lay critiquer. Ci biir critique bi lay critiquer nga gis ci problème bi mu am moom en personne.
Mais bien sûr, exactement. Xam nga tey jii nga nekk ak sa mag boo xam ne milliardaire la, dimbaliwu la ci dara, nga wàcc la ngay ngi noonu muy noos, mais jàppal ne amul dara, mais yaa ko war a dimbali rek. Essayel monter la sa bopp mais moom tey bu fekkoon ne amul dara, bu fekkoon tey jii ni mu yore yorul dara dara, yow da ngay gën a sonn. Xamul tax? Parce que yaa koy may 1000 francs. Comme tey jii am na ba moom ba mën naa may boppam 1000 francs, mën a may sa yaay, mais yow dimbaliwu la. Alhamdulilah, yow teggil na la lu bari, yow dimbali na la di dimbali na la ñaari yoon. Mooy yow 1000 francs yi nga ko waroon di may léegi da nga koy denc parce que am na ko. Beneen bi, li nga doon sonn ci sa yaay, xëy na moom peut-être bu fekkee mi ngi koy def, mi ngi dimbali sa yaay, kon yow moom dalaa noppal. Ñaanal ko Yàlla mu dem, nga bàyyi ko te nga yërëm ko te xam ni moom coono la nekk ak fitna. Li ko dal ba tax at yéene wu la yow miy rakkam, mais parce que moom dafa am problème, moo tax am na problème mu xol bu mu am. Kon yërëm ko te ñaanal ko Yàlla te gërëm ko, ndax mi ngi defale sa yaay wala sa sœur, te it mi ngi defal boppam, ndax bu yorul woon dara yow yaa koy may sa 1000 francs. Kon yow sa 5000 bi nga yor dina manqué 1000 francs parce que di nga ko may.
Waaw, dëgg la de.
Jeex na. Kon déjà moom ba mu amee ba nga xam ne soxlaatul sa 1000 francs yooyu rek, yow dimbali na la déjà.
Dimbali na la déjà.
Kon santal Yàlla te ñaanal ko mu dem.
Torkal.
Bu ko defee doo ci am benn métti du xol. Bu dul loolu di nga ko mere, di ŋat-ŋat yi, mujj gi ngeen di liggéeyanteeg yóbbante ci sëriñ ak yu kenn xamul te jaru ko, y a rien.
Macha Allah, solo la. Bëgg naa ñu ñëw ci xam-xam. Waaw, lan mooy xam-xam? Xam-xam mooy lan ak yan façon xam-xam moo am?
Xam-xam mooy li nga génne, li nga meññal ci information yi nga am. Xam-xam mooy li meññee ci information yi nga am. Bi nga demee jàng alxuraan, information la. Alxuraan information la la indil, wax la yu bare. Man Yàlla maa bind asamaan ak suuf. Ni la man Yàlla asamaan ak suuf maa ngi ko tàmbalee ci benn tomb. Ni la dikk ni la man Yàlla maa bind lépp lu dund ci ndox. Man Yàlla maa tàllal suuf. Man Yàlla maay doxal ngelaw. Man Yàlla, man Yàlla yu bare. Informé na la. Léegi yow wëril information boobu lu koy prouver, parce que boo taxawee tey jii koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul l'islam wala gëmul Yàlla, nga di ko Yàlla nee na ci alxuraan, mun la may man gëwuma loolu ni Yàllaa ko wax. Lan nga koy indil yow pour convaincre?
Waaw, yéen preuve quoi.
Waaw, lan nga koy tegal? Nga ne ko Yàlla nee na asamaan si nii la tàmbale, munoo gëwuma Yàlla boobu ni am na. Nga ne ko yonent bi nee na nangam nangam, mun la gëwuma yonent bi. Lan nga koy wax? Donc te moom dafa soxla ay réponses objectives et non des réponses subjectives. Les réponses subjectives, c'est philosophique en quelque sorte.
Effectivement, c'est théorique quoi.
C'est théorique. Mais les réponses objectives, c'est matériel, c'est physique. Donc il faudra une démonstration réelle bu nit ki mën a teg loxoom. Loolu dafa laaj beaucoup d'informations. Il faut nga am beaucoup d'informations. Après nga juddul ci biir information yi, nga sëyale information yi pour juddul ci benn connaissance. Loolu mooy xam-xam. Mais xam-xam doo ko situer ci benn domaine. Bu see Yàlla ni lépp lu mën a doon xam ko moo gën umpale ko, yonent bi wax ko. Donc ça veut dire que ni information yooyu ngay dajale mooy tax nga mën a xam dëgg-dëgg kan mooy sa borom. Dëgg-dëgg yow yaay kan, dëgg-dëgg luy sa dund gi lan la, lan mooy sensu sa dund, da ngay dund pour lan? Est-ce que da ngay dund pour lekk, naan, tëdd, nelaw, sëy, lekk, naan, après tabax kër, dawal oto comme ñëpp, après am doom, màgget, feebar, dee, ñu suul la, mu jeex? Loolu rek la, c'est tout? Est-ce que àdduna pour loolu rek la? Bu fekkee ne pour loolu, c'est nul, j'en veux pas, soxlawuma ko. Bu fekkee ne dund gi lii rek la, tabax kër, dawal oto, am ay doom, dund, màgget, feebar, dee, mu jeex, j'ai pas besoin, parce que amul benn njëriñ, tekkiwul dara.
C'est très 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 important.
Je veux plus que ça, je veux plus que ça, je veux plus que benn du boo xam dund boo xam ne 80 ans la, 20 ans yi dama ko nekk xale, aw ma doole, aw ma xaalis, 40 ans yi laa xaw a am tuuti doole ak tuuti weccit, 90, 60 ans, à partir de 60 ans damaa màgget, amatuma benn njëriñ. Lu muy jëriñ loolu? Lu muy jëriñ? Ban dund moo fa nekk? Bu fekkee ne loolu la Yàlla am, j'en veux pas, je veux plus que ça, parce que Yàlla bi ma bind xam naa ne am na lu ëpp loolu, lu gën a riche, lu éternel, lu sax ba faw, loo xam ne àndut ak ay gàllankoor.
Lu nekk ci biir doomu aadama.
Lu nekk ci biir doomu aadama, lu nekk ci fi nga jëm ëllëg. Il faut que Yàlla am alaaxira, am àjjana, dund gi soog maa jaral xeex. Waaye bu Yàlla amul àjjana ak alaaxira, dund gi jaralu ma dara. Kon mën naa jël fetal teg ko sama bopp bi, tiire ko. Ça sert à quoi? Dund boo xam ne xam nga ne fi nga jëm mooy feebar, màgget, dee.
Ñetti fan yooyu, ku faible, ku wayadi, ku doyadi mooy doyloo àddina.
Ku wayadi.
Ku faible.
Ku faible.
Ku doyadi mooy doyloo àddina.
Mooy doyloo àddina.
Waaye ku mat te xiif, àdduna du ko suur, mënu ko satisfaire, du koy xeeb. Il veut plus que ça. Il faut que ñu bëgg plus que àddina. Àddina du dara, barewul, richeul, neexul, yàggul, un laps de temps la, ay illusion la yoo xam ni ñu doyadi rek lay satisfaire. Mais nit ku regg spirituellement, intellectuellement.
Intérieurement.
Intérieurement mooy spirituellement et intellectuellement, àddina du ko suur, àddina mënu ko satisfaire.
Ah non, c'est trop profond.
Voilà, il faut chercher plus.
Le vrai sens de l'existence de l'être humain.
Ouais, c'est le vrai sens de l'existence de l'être humain, le sens de notre existence, l'importance de notre existence, c'est-à-dire la finalité de notre existence, c'est l'existence éternelle. Il faudra une existence réelle, réelle, qui continue, être perpétuellement, sans relâche, sans arrêt, sans fin. Ba pare apporter tout bonheur yi ma bëgg yëpp mu am ci, am bonheur yëpp, am plaisir yëpp, te amul benn gàllankoor. Loolu moom ma jaral dund.
C'est ça le vrai plaisir en quelque sorte.
Loolu mooy le vrai, loolu mooy la réussite. Yàlla nee na la vraie réussite, la réussite. Ñu ko Yàlla ndax mooy ki fexe ba tabax ay gratte-ciel yu bare, wala mu yor ay milliards, wala mu am ay bateau, wala mu nekk président, wala mu nekk ministre, wala mu nekk DG, wala mu créer entreprise. Ndax kooku ki réussir? Est-ce que loolu mooy ki réussir? Dem nga am, créer nga entreprise, tu as des milliards, après nga jënd kër, mais tu fais comme tout le monde. Da ngay dund di dem di feebar, di lekk ci ginaar yi, ma ci man wala kaane bi ma koy lekk. Boo lekkee ceeb, ma lekk ko. Nga lekk ginaar, ma lekk ginaar. Nga lekk pomme, ma lekk pomme. May feebar, ngay feebar, sa doom di dee, sama doom di dee. Où est le problème? Ban différence moo fa? Est-ce que c'est tout? Loolu mooy réussite? Est-ce que loolu doy na leen? Nga dund fi benn 70 ans, 80 ans boo xam ne boo amee 60 ans màgget nga, am nga diabète, am nga tension, am nga nangam nangam, sa fii ne metti na, munoo lekk yàpp parce que da ngaa ragal sa diabète, tension bi, doo lekk suukar parce que da ngay ragal sa diabète bi, doo lekk fruit parce que sa diabète bi, doo lekk yàpp bi parce que sa tension bi, doo naan soow bi parce que lan la ban dund moom foofu? Lan moo fa jar dund foofu? Loo fay dund foofu? Lan moo fa nekk? Munoo dem sabar ga, màgget nga, paa nga, am nga 60 ans, munoo dem baali, mënatuma baali.
Wallaahi.
Paa laa, munumaa dem ci sabar ga seetaani, paa laa, munumaa dem match ba di kërti kërti di xëccoo di football, paa bu màgget la. Léegi man li ma mën rek mooy seetaan télé, naan ay comprimé, lekk, nelaw. Où est le problème? Qu'est-ce qu'il y a gagné de là? Et puis li may def loolu moom la ñëpp def. Pauvre bi, man mi yor ay milliards peut-être, pauvre bi tamit la même chose lay def. Donc il y a pas de sens. Il faut plus que ça. Il faut que nit ñi gën a bëgg loolu. Il faut nit gën a bëgg plus que ça.
Il faut aller chercher le vrai bonheur, quoi.
Le vrai bonheur.
Le vrai bonheur en quelque sorte.
Le nirvana, le Saint Graal. Je ne sais pas comment vous l'appelez, tout ce que vous voulez, mais c'est la réussite boobu. Yàlla nee na mooy aljanna ëllëg. Nga tasanteeg sa borom, mu remercier la, daj sa ngërëmal borom. Loolu moo dàq aljanna. Devant des milliards de personnes, Yàlla brandir la ca kaw. Ñu ne Sëriñ Fàllu, sa borom, man sa borom gërëm naa la, bég naa ci yow.
Mbégte moomu.
Loolu amul bu ko mën a remplacer.
Nu ko Yàlla defal.
Nitu Yàlla yi, loolu rek la ñuy xëccoo, soxla wuñu àjjana. Ñoom remerciement boobu moo leen intéressé. Bu ñu ñëwoon yomal xëyam, Yàlla ne ko demal àjjana bi gën a kawe, te remercier wu ko, moom day gis ne dafa échec. Mais li ñuy wër ñoom mooy ngërëmal kilifa gi. Yéen ñëpp bu ngeen liggéeyalee seen baay, seen baay yëkkati alal, kenn ku nekk mu jox la. Woola yow bëgg a dikk, mun la Moodu, mun la Fàllu, gërëm naa la, bég naa ci yow. Soog laa jox la mu jox ñëpp. Yow da ngay yëg ni yaa dàqale ñëpp. Yow bu la joxatul woon sax kontaan nga.
Wallaay ndeysaan.
Bu la joxatul woon dara sax bég.
Wallaay bëgg.
Ni la Fàllu bettoo ma, décevoir wu ma, bég naa ci yow, seddal nga sama xol, kontaan naa ci yow. Bu la joxul dara sax nga ne ko bàyyi, jëlal ma may leen, soxlaatoo ko. Loolu la ñooñu, loolu la ñuy ut ci Yàlla.
Ngërëmal Yàlla.
Nit Yàlla yi loolu la ñuy ut ci Yàlla, loolu mooy ngërëmal Yàlla. Ëllëg yow man xiyaam, Yàlla brandir la devant tout le monde. Ñi ne ñu ngi lay gërëm, Sëriñ Fàllu, Yàlla gërëm na la, comme ni mu koy defee sa turandoo ëllëg yow man xiyaam. Ni koy sa borom gërëm na la, bég na ci yow, décevoir ko.
Macha Allah, tubaarkàlla.
Waaye bu dikkee Yàlla ne la yow de tu m'as déçu, li ma foogoon ci yow ndekete defoo ko, waxin la, Yàlla du foog, xam na yow daal ndekete nangam nangam, waaye nag demal àjjana.
Ci yërmandeem.
Waaw, ci yërmandeem, baal nañ la, demal àjjana, waaye nag li ma foogoon ci yow Yàlla surprendre nga ma, décevoir nga ma. Da ngay yolos yolos rek dem.
Damay wax souvent ni ngërëmal Yàlla fu mu yegg rek, maanaam yërmandeem fu mu yegg rek, maanaam ak maanoom yegg na fa.
Ah bien sûr, xam nga ngërëmal Yàlla jafewul, parce que Yàlla dafa disponible, dafa bëgg a yombal, dafa yomba convaincre. Noonu laa la ko mën a waxee. Yàllaa gën a neex a nax.
Borom bi.
Yàlla moo gën a yomb nax.
Loolu di ay wax la.
Moo toogee ni Yàlla, Yàlla yaay sama borom, te Yàlla xam ne ni man damay sóob, bu ma jógee ci lu bon laa jëm, waaye instant bi ma koy wax ni dama bëgg lu ko neex, da koy nangu. Xam nga sa doom da lay nax nga nangu, te xam nga ne da lay nax pourtant. Sa doom bu ñëwee di jéem a nax.
Waaw.
Mais da nga ciy kontaan.
Da nga ciy kontaan.
Da ngay nangu. Yëkkati jox ko. Ni ko waaw, te pourtant xam nga ne da lay nax, xam nga li muy def ni gëmu ci dara, defu ci dara, du ci dëgg. Non, rawante naag Yàlla, parce que ni nga bëggee sa doom, Yàlla ni mu la ko bëggee ko ëpp milliard de fois.
Allahu akbar.
Yàlla ni mu la bëggee un milliard jëm ba bëggee woo ko sa doom, ni mu la yërëmee un milliard yëpp yërëmee woo ko sa doom.
Allahu akbar.
Yow mi ni bëgg nga Yàlla, gëm nga ko, yow ki mel noonu laa wax nag. Yow kiy jéem a ñab ñabi ci Yàlla kës néew lu mu tuuti tuuti, Yàlla ëmbal na la cofeel goo xam ne ëmbaloo ko sa doom yow. Moo tax Yàlla gën a neex a nax, parce que ñun ñëpp dañuy toog naan Yàlla yaa rabbi yaa rabbi, am leneen lu ñu laxas ci ginnaaw loo xam ne Yàlla moom làqal ci na ko, xam na ko, mais day gëmmu ci loolu, doyloo li nga koy wax, jox la.
Toroxlu gi ngay toroxlu ci kanamam.
Toroxlu gi ngay toroxlu ci kanamam lay jël rek teg ci bëtam, dootul nangoo xool sa yeneen défaut yi ci des. Bu Yàlla doon xool suñuy défaut kon sëñ bi du baax.
Wallaahi.
Xam na la ca ginnaaw xol ya. Nee na nit ñi dañ may jéem a nax, moom Yàlla nee nit ñi dañ may jéem a nax.
Ndeysaan.
Nit ñi la wax.
Nit ñi dañ may jéem a nax.
Néewul jullit yi, néewul yéefar yi. Wa mina naasi man yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu. Dañ may jéem a tromper man Yàlla ak jullit yi, mais ñoom duñ tromper lu dul seen bopp, mais ñoom duñ ci conscient. Dégg nga, ñoom duñ ci conscient, mooy ñoom duñ ko yëg. Doo ko yëg, c'est très important détail boobu ngay taxaw. Doo ko yëg, loo yëgul yow ngay jéem a nax Yàlla te yow yëgul ni da ngay jéem a nax Yàlla. Xam nga du sama xalaat. Yàlla wax ni dañ may jéem a tromper ñoom jullit yi, ñoom nit ñi. Am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy wax ni gëm nañu àllaaxira ak Yàlla te gëmuñu dara. Dañ may jéem a tromper man Yàlla ak jullit yi, mais ñoom duñu tromper lu dul seen bopp, mais ñoom duñ ko yëg. Maanaam doo yëg ni sa bopp ngay tromper instant bi ngay jéem a tromper Yàlla. Te nit ñëpp koo ci dajaloon laajee ndax ni ko ndax nit mën naa nax Yàlla, mun la déedéet. Ñëpp xam ni Yàlla kenn mënu ko nax, même ku gëmul Yàlla sax naan Yàlla bu amee nit mënu ko nax, te pourtant Yàlla neen dañ may jéem a nax. Waaw kay, mooy nëbb gi ngay nëbb sa bopp sa bopp.
Donc nit a ngi nëbb boppam. Boppam moom ci boppam.
Waaw kay, am lu mu bëgg a fësalal Yàlla, jàpp ni Yàlla loolu lay jàpp, ndax Yàlla xamul la ca ginnaaw. Mu mel ni su ma dikkee rek jàpp naa ni su ma la waxee li ma bëgg, lu ma neex rek, loolu ngay gëm. Mais xamuloo lu ma fas. Soo ko defee nit mën naa jàll effectivement, mën naa di ko wax la li ma neex nga jàpp loolu te fekk leneen laa fas.
Dëgg la.
Waaye Yàlla nag malheureusement moom mënoo ko, mais nit da koy def Yàlla. Ni mu koy defee Yàlla mooy boppam lay gëmloo boppam lu nekkul ci moom, gëmloo boppam loo xam ne du dëgg ci moom. Yëg na ci boppam ci xolam benn góomu jikko, déglu lu baax de, yëg na ci boppam benn góomu jikko, moo xam nay la wala rëy wala soxor wala kañaan gu ma yëg ci sama bopp, ma nëbb ko sama bopp pour bañ a yëg ni man, pour bañ Yàlla yëg ni damaa iñaan. Damay gëmloo sama bopp beneen xalaat boo xam ni samay am sentiment wu ni su ma gëmul loolu rek Yàlla du gëm loolu. Non non, man awma genn kañaan, man kañaan nekkul ci man, nit ku nekk wërsëgam, nit dëngam nangam, fekk ni boobu kañaan moo fa ne.
Kañaan moo fa ne.
Waaw kay. Léegi su ma waxee loolu man damay jàpp ni su ma waxee loolu rek convaincre sama bopp rek, Yàlla moom it loolu lay jàpp. Kii dafa gëmloo boppam ci boppam lu dul dëgg.
Waaw.
Lu compliqué la li may wax ni, lu sew a sew a sew a sew ci jikko. Damaa yëg kañaan ci sama bopp, dañuy fàllu de moom oto bi rek ma yëg sama xol bi naju tiic, xam nga kon kañaan la. Pourtant tey am na xale bu ma woo ni ma dafa am lu ma bëgg nga dimbali ma ci. Ma ne ko lan? Mu ne ma damaa yëg ci sama bopp ak kiñaan, da bëgg nga dimbali ma ci mu dañ, ndax damaa iñaan carrément. Ma ne ko yow yaay jullit pire nag,
Laa ilaaha.
Yow yaay nit pire. Ki dem ba identifier ni effectivement man dëgg-dëgg lii ma yëg sama bopp kañaan la rek, mooy jël na yoonu wér.
Waaw.
Kooku trompé wul Yàlla, dafa di doomu aadama faible, càggante dal ko ba jikko boobu dal ko, ndax càggante ak boppam nga faible su xelam, mais kooku jéemul trompé Yàlla, moom reconnaître ne man damaa iñaan, sama kañaan gi damay fexe mu dañ. Kii nag moom nangul reconnaître moom dafa iñaan, mais day gëmloo boppam ni moom iñaanul. Waxuma gëmloo ko nit ñi de, gëmloo ko boppam.
Gëmloo ko boppam moom
ci samay xalaat. Bu ñëwee yaa moom oto bi, man mën naa wax ci sama xel ni ah mais Yàlla oto otoom la, ah mooy oto, et alors bu amee oto nag ça fait quoi? Du àdduna su tukki, ah mais wërsëgam la, loolu man awma ci problème. Mën naa di wax loolu sama xel, bu may wax loolu sama xel parce que damaa bëgg li may yëg man dootuma ko yëg. Kañaan gi may yëg mu mel dama koy muur dara, sàng ci dara ba sentiru mu mooy kañaan gu ñu lëmës mbàjj. Xam ne day mel ni kañaan gi dama ci lëmës mbàjj.
Kañaan gu ñu lëmës.
Mbàjj.
Waaw, kañaan gu làqu.
Kañaan gu làqu la, gu may làq sama bopp. Léegi nag ni may jéem a tromper Yàlla, kon instant boobu néew ma Yàlla, exposé wu ma Yàlla li ma yëg ci sama xol ni damaa iñaane, wanuma ko Yàlla, damaa gëmloo sama bopp leneen. Kon dama koy nëbbu Yàlla, damaa bëgg gëmloo Yàlla ni man iñaanu ma, moo tax may wax li may wax ci sama xel. Instant bi may wax sama xel, Yàlla lay waxal ni man de awma ci genn ki ñaan nit daal, otom otom la, voilà, man awma ci benn problème, nangam nangam. Léegi nag day foog ni su ma defee loolu, man day mel ni Yàlla xamul ni kañaan moo nekk ci man. Sentiment boobu laay am. Yàlla mu ne waaye xam naa ni kañaan moo fa nekk, man la bëggoon trop, mais du tromper lu dul boppam. Mais moom yëgu ko, yëgul ni boppam lay tromper, du man Yàlla lay tromper. Ñu ne ko mais lan moo tax loolu dal ko? Mu ne parce que fii qulubihim maradun, parce que xol ba dafa feebar.
Zaadahumullah.
Fa zaadahumullahu marada. Man it Yàlla ma bàyyi feebar ba yokku, parce que comme jéemu exposé wu ko Yàlla miy docteur bi, ni ko Yàlla kat ak kañaane ne ci man, dindil ma ko waay. Yàlla dindi ko, mais déedéet, dafa bëgg a gëmloo Yàlla leneen. Yàlla bàyyi feebar ba développé, day dem ba mujj rek dootu ko mën a nëbb, te loolu mooy yàqu dundam. Dana dem ba xolam dootul neex, foo ko fekk bu dégg bëccëg naqar lay am, xat-xatoo lay am, ndax kañaan googu mooy màgg ba ëpp ko doole, ba mujj gi mu ne fës ci ba ñëpp xam ko. Moo tax nit loolu lay def. Incha Allah warul jéem a tromper Yàlla.
Waaw, donc sincère rek ci kanamu borom bi.
Sincère ci sa digganteeg sa borom.
Sa borom.
Mooy li war jàmm bi.
Am na solo, tubarkalla. Alors di xam-xam moo xam-xam boo ko décortiquer, xam-xam boo ko décortiquer, am-am la lay jox, c'est-à-dire boo baaree x bi nga def xam-xam, nga baaree x bi mu jox la am-am. Mu nekk loo xamante ni c'est-à-dire moo la bu codé wu. Te nit ci xam ñu xam-xam mooy maye koom-koom en quelque sorte.
Effectivement, koom-koom ci ban koom-koom? Ban koom-koom? Ay tool?
Koom-koom.
Ay nag, ay kër? Ndax boobu koom-koom nga may wax?
Waaw.
Wala koom-koomu jàmm xol, doylu, dal, am sakina? Wala boobu koom-koom nga may wax?
Waaw.
Wala koom-koomu sutura, nekkoo ci fitna, xiif rayu la, yaa ngi sol mbubb ak tubéy, am fooy fi naan te police fekk si wu la fa? Ndax boobu koom-koom nga may wax? Wala koom-koomu xel, am xel mu yaatu, am xalaat yu rafet? Wala koom-koomu Yàlla, am bëgg Yàlla, passion Yàlla, jaamu Yàlla mooy sa richesse, mooy dundal sa xol? Ñun ñëpp koom-koomu bakkan la ñu gën a privilégié. Oto yu rafet, kër yu rafet, ñun ñëpp loolu lañ bëgg, moom lañu décidé. Waaye 99% bu da ko gis ni buñ ko amee, du ñu jox taw féex, mais daf ñu yokk fitna. Pourquoi loolu?
Daf ñuy yokk fitna.
Daf ñu yokk fitna.
Effectivement, te loolu lu wér la.
Ñi la ëpp xaalis ñëpp ñoo la ëpp fitna. Amuñu jàmm, dañuy daw telli telli guddi.
Amuñu paix intérieure en fait.
Daluñu, seen xol neexul, dañuy stressé, dañuy angoissé wu, dañuy jaxasoo, dañuy tiit, dañuy jaaxle ndax banque ba, bor ba, million ya, sama camion ba gars yi sàcc nañ ko, sama xaalis bi dinañ ko détourné.
Léegi
seen téléphone yi day nel ba day tout le temps day sonné 24 heures sur 24, toog taluñu toog seen kër yi, lekk sax bu ñu am jotam parfois. Est-ce que kooku dafa am bonheur? Illusion la am nii rek. Mën na gaare oto bu rëy, kër gu rëy, mais sentiru fa dara. Bu toogee ci biir kër gi du nelaw, bu tëddee ci lalam boobu du nelaw. Nga tëdd ci sa basang ngi nelaw ba biddanti, moom mu tëdd ci kaw lal bu nooy, chambre bu ñu climatisé, mais du nelaw bu bët set ndax ay xalaat ak fit bu ñàkkatu. Est-ce que loolu mooy richesse? Est-ce que loolu mooy koom-koom?
Donc c'est quoi la vraie richesse selon vous?
La vraie richesse mooy riche ci Yàlla. Boo amee Yàlla ci sa xol, ak matériel dafay tuuti ci say bët, dootu la satisfaire, dootoo ko soxla. Boo amoon kërug milliard, nit ñi koy gis, mais yow gisoo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Man nga am kërug milliard, mais nit ñee koy gis, mais yow gisuloo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Boo amee Yàlla ci sa xol, dootoo am naqar ci li nga ñàkk, mbégte nga ciy jële. Boo amee Yàlla ci sa xol, doo ko ñàkk mukk, mooy richesse bi dul jeex.
Yëg Yàlla.
Tout le temps mi ngi nekk ak yow, di la dundal, di la alimenter, di la satisfaire. Ali ibn Abi Talib dañ ko laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Comme Yàlla yonent bi def ni Alioune mooy buntu néegu xam-xam, man maay néegu xam-xam, Alioune mooy buntu bi, te Alioune jàngul, mokkulul sax alxuraan. Am ñu ne dinañ laaj lu tax loolu yonent bi wax, dinañ ko vérifier.
Xam nañ ni yonent bi lu mu wax dëgg la, mais Ali mii ñu xam musta jàngi fenn te mokkulul sax alxuraan. Te yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam. Kon dinañ laaj, dinañ dem ñun ñu vérifier loolu. Ñu nekk 10 nit te ay borom xam-xam. Ñoom ñëpp ñu ànd, bu ñu demee nañ ko laaj benn laaj ñun ñëpp, te bu mu bokk lu ñuy tontu. Ñoom ñëpp ñu dikk ni ko: "Aliou, ñun daal benn laaj lañ la bëgg a laaj, te ñun ñëpp ku dikk loolu laaj bi la lay laaj, te bul bokk loo ñuy tontu." Mu ni kon maa ngi sukkandikoo Yàlla. Kenn ki jóg ni ko: "Dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën."
Xam-xam ak alal lu ci gën.
Waaw, ñoom 10 yëpp loolu lañ koy laaj. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko alal da lay mettre en danger, te xam-xam da lay mettre en sécurité. Mu ni ko wax nga dëgg. Daal di dem. Kenn ki dikk ni ko: "Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam da lay jox ay soppe, te alal da lay utal ay noon. Mu ni ko wax nga dëgg.
Macha Allah.
Kooku dem toog. Kenn dikk ni ko: "Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam da lay ëccal ñu ëccal ñu xëccal ñu baax, te alal da lay xëccal ay nit yu dangereux.
Effectivement.
Alal da lay xëccal ay saay-saay ak ay bandi dañ lay approché.
Effectivement.
Saay-saay ak bandi soxlawul approché borom xam-xam. Borom alal lay approché.
War a approché di la bëgg a jaar fu ne rek pour defi pexe.
Waaw. Mu ne ko kon wax nga dëgg de. Daal di dem toog. Keneen ki jóg ni ko: "Dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam booy dee yóbbaale ko, alal booy dee bàyyi ko fi. Mu ni ko wax nga dëgg. Keneen ki dikk ni ko: "Dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam day nekk leer ci sa biir bàmmeel, alal nag day nekk fitna ci sa biir bàmmeel. Mu ni ko wax nga dëgg.
Allahu akbar.
Waaw, ndax day nekk problème yu la topp yoo xam Yàlla bu nekk alal ji bul xam noo ko amee.
Ami milliard.
Ndax alalu nguur gi nga sàcc.
Te dërëm bu nekk war a génn.
Dërëm bu nekk, xam nga tey ku ñu tey ji sàcc na milliard, daanaam ay milliards yi doomi Sénégal yi nga yenu ci ay milliards yi jàngi-jàngi ak moom di dem. Loolu foo jëm ak moom yomal xiyaam, sëriñ bi?
Yéeme na de.
Ah, loolu mooy feebar dëgg, ku feebar.
Da ko yéeme na loolu, surtout ci jamono ji ñu ne politiciens yeeg.
Waaw, nit ñëw fekk ay milliards nga ni ko daj jet yenu. Ay millions sénégalais nga lor leen, te yow ngir 3 fan ngay dund, dee fi jóge fi mu jeex. Boo demee ci pays africain yeeg Europe ñi ngay dégg ñëpp ñu ne sàcc nañ alal, day fekk ne am nañ alal ba pare soog di sàccaat ay milliards yoo xam ne amul benn njëriñ. Di dajale noonu rek, ça veut dire que ñooñu wér ñu dañu feebar. Ndeysaan. Keneen ki dikk ni ko: "Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam dala fay tardeel yomal astafurlah, alal da lay tardeel foofu yomal xiyaam, te xam-xam moom dalay yombalal mbir yi mu gaaw. Ni ko wax nga dëgg. Keneen ki dikk ni ko: "Alioune, dañu lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko yomal xiyaam xam-xam day nekk leer gu lay gindi, alal day nekk ay fardeau yooyu yenu diis diis, da ngay yenu sa alal yëpp.
Wallaahi.
Moom moo ko di jàngi-jàngi ak moom.
War ko ñu war koo lijjanti nag, war koo teg.
War ko lijjanti. Te xam-xam na moom day nekk leer gu lay gindi ci yomal xiyaam ngay dox mu lay jëme kanam.
Sans benn coono.
Sans benn coono, da lay woyofalal lépp.
Oh, xam-xam a neex waay.
Mu ko wax nga dëgg de. Keneen ki di ko: "Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko bu yomal xiyaamee borom xam-xam mooy ubbi buntu aljana. Xam nga dañuy wax ni yonent bi buñ tax buñ jéggee siraat ba pare tax war a dugg aljanna, day ñëw mu xool kan la war a honoré, mu ubbi buntu aljanna. Ubbin boobu firiwul ubbi caabi tij karaj karaj comme ni nga xamee buntu, mais beneen forme ubbi la boobu mënul comprendre tey. Mu ne borom alal ji dikk ni maa ko war a tijji, ndax maa daan jël sama alal di def ci ñuy jihaat, di dimbali jullit yi. Mooy borom alal ji baax.
Waaw.
Jaamukatu Yàlla bi tëb ni maa ko war a tijji, ndax buñ daan nelaw guddi maa daan taxaw ci biir jàkka yi di naafile, di leen ñaanal ba bët set, ñoom ñuy nelaw. Borom xam-xam bi dikk ni maa ko war a tijji. Ñu ne waaw, léegi yow borom alal ji, sa alal ji nga jëloon di ci dimbalee, di ci génnee zakat, kan moo la wax ni nga koy defee ci lislaam? Mu ne ko borom xam-xam bee ma ko jàngal.
Ñu ne borom jaamukatu Yàlla bi, yow ni nga daan jaamoo Yàlla guddi, fanaanee jaamu Yàlla bu bët set, di ñaanal waa dëkk bi ba tax ñu mucc, ku la ko jàngal? Mu ne ko borom xam-xam bee ma ko jàngal. Ñu ne ko kon mooy seen kilifa nag.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Ndeysaan, mu ubbi buntu aljana, nit ñi dugg.
Macha Allah.
Moo tax lu ko nit weccee.
Jar na ko.
Xam-xam ñëpp ko mën a am.
Dëgg dëgg am-am mooy xam, mooy xam-xam.
Mooy xam-xam, te ñëpp ko mën a am.
Macha Allah.
Il suffit juste que ñëpp ko am sax, ñëpp am xam-xam. Yow bokkul nature bi rek. Tey jii loo wax rek, nit mën naa dikk jàngalaat la ca la nga wax. Li may ja wax yëpp, nit am na ci xalaat boo xam ne xëy na gisuma ko, xamaguma ko.
Effectivement.
Mën naa tasanteeg nit, mu ne ma sa waxtaanu démb wa jàngal ma ca leneen. Loo xam dama naan ko laa, lii de gisuma ko woon.
Lii de gisuma ko woon. Moo tax xam-xam, est-ce que par exemple vrai, maanaam xam-xam, est-ce que mën na tukkee ci yëg-yëg?
Mais évidemment, xam-xam miniature la, yëg-yëg. Xam-xam bu ñu formulé gul la, bu ñu defagul ay baat. Yëg-yëg, c'est trop fort. Dafa dense. Mais après li nga yëg moom ngay jéem a dindi ci sa, indi ci sa xel pour def ko ay baat mën ko wax, wala moom ngay jéem a réaliser. Xam-xam ci xol lay tukkee. Moo tax wolof di la wax ni la xol xalaat na lu xel yëgul.
Effectivement.
Dégg nga wax ji?
Xol xalaat na lu xel yëgul.
Waaw kay, lu tax loolu mooy xol mooy yëg ba pare, xel soog a xalaat.
Xel soog a xalaat.
Moo tax xol li muy xalaat, xel du ko xamagum. Après nag xel day nekk di xalaat ci li nga yëg lan la, noo koy déterminer, noo koy expliquer. Xam nga nit dina am xam-xam bu mu mënul expliquer. Bari na ñoo xam ne tey jii ñoo la ëpp xam-xam, mais mënuñu ko expliquer.
Wallaahi azim.
Yàlla joxu leen peut-être facilité wu ñu mën a expliquer, ñu mën a véhiculer seen xam-xam, mais li ñu yëg, li ñu xam, mënuñu ko wax.
Mënuñu koo wax.
Ñoo la ko ëpp junni yoon.
Wallaahi.
Mais ñu la ko mënuñu la ko wax. Am na koo xam ne nag li mu yëg, Yàlla dimbali na ko, mën na koo expliquer. Loolu beneen subtilité boo xamante ni si benn forme d'intelligence la bu koy permettre mu mën a exprimer li mu yëg.
Effectivement.
Ses sentiments.
Ses sentiments. Ba pare xam-xam bi tukkee ci yëg-yëg, ñu ci ëpp, maanaam boo ko exprimer rek, ñi ko mën a dégg du ñu bari.
Waaw, effectivement. Xam nga bis bu nekk damay gis, léeg-léeg damay gis kuy dugg commenter wax loo xam ne ma xam ne kii soit déglu sax wax ji lépp, dafa cof rek dem yoon.
Waaw waaw.
Wa illaa xamul sax li ngay wax. Démb, barki démb, maa ngi gis bi may wax ci wàllu xalaatu ñi nga xam ne dañoo idée wu wàññi jàkka. Ma gis benn waay bu commenté, moom jàpp ni man gouvernement bi fi nekk laay waxal.
Fekk Fekk fa nga ne woon ne.
la kii déglu li ma wax. Fekk bokkul sax, xaw la wala xawuta. Ma ne kii déglu sax li ma wax la, xam naa ne ndeysaan li may wax ni boobu ñi fi nekk ñëpp ñëwaguñ fi. Boobu loolu yeneen leneen la. Donc loolu du problème mu gouvernement wala problème mu benn tarixa wala benn ñoom ñooy jéem a, non, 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 problème mondial la, problème mu Sénégal, problème mondial la. Ñu koy yilif, ñi yilif àddina bi ñoo am objectif yooyu, mais pas gouvernement yi. Gouvernement yi mën nañ ko, ñoo la gën a bëgg jàkk, mais ñi am kii yi, ñi am, ñi yilif àddina bi, ñoo am objectif yooyu, ñoo tax di wax. Mais da ngay gis koo xam ne mu daan tellit rek day Waaw, day dégg wax rek mu for ci ñaari baat rek arrêté.
Tel ne damm na. Waaw, dugg dugg ko waate wax lu ko nekk.
Pourtant bi may tontu maa ngi naan xale yi, ngir Yàlla bu leen ci dagg dara ci li may wax. Na ngeen ko teg lépp pour que ñiy déglu mën a comprendre. Mais am na ñoo xam ni kenn mënul tax ñu dégg, te it dafa am nopp bu ñuy dégloo. Xam nga li gën a dangereux ci li tax doo xam mooy dafa am nopp booy dégloo ba pare. Yow déjà da ngaa ñëw, man damaa ñëw déglu si ak nopp weddi ba pare. Avant tout nopp weddi laa la déglu. Mënatumaa xam li ngay wax. Parce que man weddi la rek mooy sama objectif. Moom laa lay dégloo, du ma la dégg.
Waaw waaw.
Dootuma la dégg.
Donc ki lay déglu pour bëgg la dégg ko, ala kuli andi dana dégg.
Dana dégg. Am koo xam ne mënul suivre wax bu mu duré, amul capacité wu toog concentré wu déglu la pendant 15 minutes yoo xam deful dara, deful déglu. Am ko mënu ko. Moom une minute la mën a déglu nit rek dem, parce que xel mi toogul, nekkul ko am concentration. Nit bu bëggee am xam-xam, foog mu am concentration. Foog mu mën déglu. Foog nga mën a déglu une heure de temps yoo xam da ngay toog benn place, doo raf. Waxuma la xool sa téléphone, raf rek doo ko def. Jox ko sa nopp, sa xol, sa ruux, nga jox ko kii wax.
C'est très important parce que ñu bari jàpp nañ ni dégg, en fait dégg, maanaam dégg-dégg ci ay bët dem ñoo xam bu ñuy seetaan dañuy seetaan rek, dégg-dégg bu ànd ak réflexion.
Très bien, loolu mooy nopp bu jege xol. Kiy déglu da lay dégloo xol bu tijjeeku ak sens ak teewlu. Chaque baat nga jël ko en compte. Ba pare nga mën a sax ci loolu durant lu yàgg di déglu te doo raf. Mais ñu bari dañu am trouble de la concentration.
Man parfois tàmm ma seetaan benn vidéo boo xam ni une heure de temps la vidéo bi duré, mais mën naa def 4 heures ci vidéo bi di ko seetaan.
Ah kay, loolu koy def léegi moom xam-xam. Loolu rek mooy xam-xam, loolu mooy may xam-xam, du leneen. Loolu mooy tax nga ràññee, mooy tax nga am discernement. Boo demee ci yenn place yi, dañ la koy jàngal déglu.
Capacité d'écoute.
D'écoute. Mais nit ñi comme daluñu, dañuy fët fëti tout le temps, dañu instable, mooy duñu mën a déglu. Da ngay gis ñoo xam boo ñëwoon ni leen déglu leen 5 minutes rek, da ngay gis ne dañuy sonn 5 minutes yooyu ñoom dañuy sonn.
Dañuy sonn, dañ ci tayal.
Ndax temps bi ñu war a toog noonu di la déglu pendant 5 minutes, dañuy fatigué. Parce que amuñu habitude, daluñu ci seen biir, dalul, amuñu sakina, amuñu quiétude, amuñu concentration, mënuñu teewlu. Kooku bu lay déglu, benn 30 secondes la ciy déglu rek dem yoonam. Dégg nga waa ji li mu wax, nee na nangam.
Benn 5 secondes rek la ci déglu mais Waaye kii luy wax nii.
rek, waaw.
Dégg ko wax.
Ki li muy wax nii rek dem. Moo tax léeg-léeg gis ñu dagg dara. Def foo xamante ni si xam ñi nga xam ñoom dañuy déglu ak objectif ñoom ut lu ñu la sikkal, ñooñu tamit da nga leen di xàmmee. Ñoom bu ñu dikkee, toujours da gis ñuy wër benn affaire di jeex. Fu ñu mën a jaar.
Effectivement.
Donc soo gisee damay ree ba sonn si commentaire, damay gis mu ne waaye waa ji di ndeysaan mi ngi jeex fu mu sikkale. Jékki-jékki, waaw, Yàlla moom ku ne xam na ni nangam nangam. Ma ni ma man comme ay nit laay waxal ñoom, su ma ni woon par exemple, Yàlla dafa bëgg, Yàlla ku bëgg xaalis la. Su may wax ak ay nit, ñeme naa ko wax parce que xam naa ne dinañ xam fa may waxee. Dañ ko dégg. Mais ki nga xam ne moom dafa toog jonkan di déglu lu mu la sikkale moom, boo nee Yàlla moom Waaw, mu ngoog, loolu rek mu laxasu foofu, foofu lay taxaw.
mu mën a jëre ci.
Ah, Yàlla ku bëgg xaalis la, Yàlla moom soxlawul xaalis. Yàlla mu xanaa loolu bëy wi dox sax xam na ko. Bëy wi taxawal sax xam na ni Yàlla soxlawul xaalis. Kon donc boo dee Yàlla ku bëgg xaalis la, ñi am xel xam nañu leneen a tax kay wax.
Dañ naan tekk di la déglu, yow fan nga jëm.
Fan nga jëm, exemple quoi. Donc mais kooku dafa ñëw ko objectif moom déjà, moom neexoo ko, peut-être yow la bëgg wala li ngay wax neexu ko, daf koy sonal. Moom dafa bëgg ñuy wax ay caaxaan ak ay kaf. Yow boo ñëwee di wax loo xam ne xam-xam la, am ñoo xam loolu daf leen di déranger. Malheureusement ñooñu nag ñooy gën a naqaree faj. Man parce que man du ma leen kiiwal dara, au contraire. Damay xalaat ñooñu nan laa mën a def ba ñu bëgg xam-xam, parce que seen jàmm ñoom ci la nekk. Nan laay def ba ñu xam.
Dañu xam.
Seen tawféex ñoom ci loolu la nekk, mais duñ ko xam. Xam nga nit ñi dañu xamul ni sa bànneex ak sa tawféex nekkul ci ngay jéem a nëbbatu dëgg, ngay jéem a nëbbatu Yàlla, bañ a xool Alxuraan, ba ñu déglu ay waaraate, nekkul foofu de.
Di nëbbatu sa bopp.
Mi ngi nekk ci nga affronté ko. Say crainte da nga koy affronté. Boo bëggee dootoo ragal. Li nga ragal da nga koy affronté. Boo ko affronté rek, da ngay affronté say peur. Maanaam nit yow yaakaar nga ni naa déglu marche bi, su marche bi jeexee ma déglu sabar gi, bu sabar gi pare ma dem ca musique ba, bu musique ba jeexee ma dem ca tawra, pour bañ a mucc, pour mucc ci ay xalaat yu lay traumatiser wala luy naqari sa xol. Parce que dañ koy daw.
Dañ koy daw.
Ngay taxale loolu, loolu du la ci génne, da lay gën a feebar. Est-ce que dañuy wax?
Ouais, effectivement, souvent dañu làqatu ci ay petits plaisirs.
Voilà.
Yoo xamante ni day leen rendre accro. Ko defee ñu
Pour mucc ci fitna ak pression yi ñuy sentir. Boo nee leen Yàlla nee na, da ngay seen fit dinaan tëf, da ngay yàq seen journée. Boo ne leen Yàlla rek, da ngay yàq seen journée, da ngay indi stress.
Mais Effectivement.
Automatiquement dañ lay jéem a arrêté. Waaye saa yi da gis ñu parfois dañuy jéem a yàq waxtaan wi, indi yeneen wax: waa booy, ana kii bi, est-ce que kii bi nangam, pour jéem a Waaw, jéem a jaxase wax.
di daw.
Bu ko mënul jaxase, mu laa booy yow da nga bëgg ay waaraate quoi, yow bu jox ñu ay Yàlla Yàlla, bu loolu doxul moom day jóg dem.
Effectivement, lu wér la.
Ndeysaan, parce que da koy sonal, da koy torturer. Alors que bu ko affronté woon, toog xëy rek ubbi dënn bi, xaaral ma déglu Yàlla, billaahi fa lay doxee rek am tawfeex.
Ndeysaan.
Am bonheur, ndeysaan, mais xamu ko quoi.
Tubarkàlla.
Léegi kooku noo koy convaincre ba mu nangu loolu mooy problème bi. Moom mooy jafe, doo xam nooy def. Da ngay gis rek mu ñëw rek xas la, saaga la, ŋàññi la. Mais fekk ne boobu man maa ngi am problème, man nan laay def kii ba mu baax. Nan laay def ba mu ñam lii quoi, parce que xamu ko, ñamu ko.
Xamu ko.
Bés bu ko ñamoon rek, dootul wax melati ni mu mel, neneen lay mel. Te dootul amati benn naqaru xol. Day firi. Dootul tiit, day ñeme. Mais malheureusement pour nga convaincre ba mu nangu koo ñam moo jafe. Parce que commencement bi day diis ci moom, day metti.
Day metti, da koy day diis ci moom.
Da koy diis, da koy sonal.
Ba day day préférer en fait jàll ci leneen quoi.
Voilà.
Parce que souvent nit bu stressé woo rek, day dem distraire wu.
Exact.
Dañuy stressé wu dem plage wala soit dem feneen. Est-ce que stress lu nit war a daw la wala lu nit war a affronter, ak lan mooy andi stress de en quelque sorte?
Waaw, xam nga, d'abord il y a plusieurs sources de stress, dafa bëri. Li tax nit stressé dafa bëri ay sources. Am na stress boo xamante ni si nit ki dañ ko yarul. Premier stress mooy ñàkk laa yar.
Nit boo bëggee du stressé, da nga koy yar. Yar du jàngal, yar formation la. Nit kenn du ko yaree jàngal rek, xamal ko ni ko lii kenn du ko def, lii moo baax, lii baaxul, lii kenn waru ko def, lii kenn waru fi jaar. Loolu xam-xam bi la, mais du yar bi.
Théorie.
Théorie la rek, mais du pratique bi. Da nga koy pratiquer loo mu man ko. Kii xam na ko mais du ko man. Mais kii nag, pour mu man ko, fokk da nga ko ciy tàggat. Moo tax mag ñi daan yóbbu gone daara. Xam nga bu demee ci daara ji, dootul gis yaayam ji koy neexal 5 dërëm, waa kaay ñëwal fii am, muy reewantu, ñu koy uuf ak yooyu, dootu fa am. Ca daara ja la nekk, ay moroom fa nekk. Dootul gis baayam bu koy jëw di ko jox 5 dërëm di ko neexal, kaay fii, raay bopp bi, amatu fa. Sëriñ bi fi nekk ak i dongay kese. Gisatul, amatul benn affection, amatul kenn koy apporter benn affection. Tàmb nabbalutuñu bakkanam di ko neex neexal, jeexut, jeex na. Jàngal lañ koy wax mu jàng, bu jàngul ñu duma ko. Bu dee jooy, du gis ku koy nax. Digg naa ko waa noppil, mooy dem fële ci taatu séng ga jooyal boppam ba noppil boppam, te kenn du ko noppil.
Mu soxla nga téye ko.
Forcé ko li ko neexul. Ni ko demal nga taxani, mu lànk, nga duma ko, mu dem force, mu dem taxani ñëw. Ëllëg nga ne ko demal nga taxani, ba mujj gi boo ne ko demal taxani, da koy def plaisir, dootu ko metti. Mu dem, li mu bëgg nga tere ko ko. Ñi dañuy dem football ba, nga ne ko yow doo dem, dama nga sang xar yi. Xol bi, xam nga xol bi day tourné.
Waaw, yaa ngi koy defar intérieurement.
Dañuy dem làmb ja, nga ne ko yow doo dem, demal fële nga sang mbaam yi. Bu ko defee xol bi day metti.
Maa ngi li nga wax ni damay fàttali sama papa dem si Yàlla si da ko Yàlla yërëm. D'habitude bu ma waxoon may dem sang xar yeeg yooyu, sama xol bi da doon jeex tàgg te waroon fubali. Mais petit affaire détail yooyu mu ma doon wax, dafa mu ma doon forcer ma koy def. Dafa def ci man yu.
Exactement. Xam nga léegi boobu mi ngi lay tàggat ci nga mën a muñ li la neex ak mën a muñ li la neexul. Mooy li la neex nga waroon ko ginnaaw, xam ni du dëgg.
Effectivement.
Li la naqari te nga xam ne dëgg la, nga dem def ko.
Toj na sama xol ci loolu.
Ci loolu.
Waaw, moo mën a sax affronter yenn souffrance yi.
Moo tax non, dootoo souffrir. Yu bëri da nga koy attan. Boo ñëwee fii ñu teg la yenn affaires yi nga xam ne boo ko tegee gone ak Ndakaaru muy jaddi jaddi.
Waaw.
Yow bu ñu la ko tegee doo ko sax yëg. Doo jàpp ni sax problème nga am. Au contraire, yow dafay sax neex ci yow. Parce que yow tàmm nga loolu. Te ji gone ak Ndakaaru moom, bu yeewoo suba teel nga ni ko yónni ko ni ko demal fii ci kii bi rek, day diis ci moom, àdduna su tukki.
Waaw, wala mu làkk lay français kay.
Waaw, mais pourquoi nga may yónni heure bi? Dama bëgg a nelaw, dama nangam nangam. Mais yow ñu yàgg a yónni la ay kilomètres nga koy dox ci àll bi.
Waaw, ci naaj bu tàng bi. Tàng
Waaw, ci naaj bu tàng bi. Nga mar, nga xëy ñu yónni la ni la demal fii loo xamante ni si 500 mètres la. Mais ça te fait rien du tout, da ngay jóg dem def ko taf taf ñëwaat. Ànd ceeg mbégte sax nag, jàpp ni sax yow kenn yónniwu la dara.
Mbégte mu rëy sax.
Bu ko defee yow da ngay am nooflaay. Parce que yow dootoo yëg loolu. Mais kële nag day am coono parce que dafay diis ci moom. Kon parce que kenn yaru ko, kenn tàggatu ko.
Tàggatu ko.
Ci mu attan, du xam-xam. Attan.
Attan.
Nga am xol bu attan.
Attan.
Bu ko sëriñ bi dóoree mu dem toog ca taatu séng ga jooy ba noppil boppam bay sërxat. Ba forsa bant di desee ci suuf si di rëdd. Instant boobu. Xam nga day triste, day yërëm boppam.
Day triste moom mi ngi en pleine souffrance ak à cet instant là.
Voilà, gis nga tristesse boobu mu am. Day def yërmande ci moom, day am yërmande. Moo tax ki bàyyam gën a sonal moo gën a yërëm bàyyam.
Dëgg la.
Kër goo dugg da ngay fekk nii ki bàyyam gën a sonal ci kër gi.
Wér na.
Ëpp yërmande ci baay bi.
Wér na.
Parce que dafa tàmm loolu. Souffrance boobu moo def ci moom yërmande ak ñeewante.
Wér wér.
Ki baay bi gën a wekk ajal ko moo koy gën a ñàkk a considéré, mooy gën a ñàkk a considéré baay bi.
Dëgg la.
Moo tax nit nag boo bëggee mu am dund bu baax, da nga koy yar.
Da nga koy yar, waaw.
Donc kon yar mooy première
pilier, waaw.
Pilier ci li nga laajoon sànq.
Waaw, stress bi, waaw.
Waaw, li tax nit du stressé d'abord, gis nga kon yar boobu moo tax kooku du stressé.
Yar bi, waaw, stress bi.
Parce que dañ ko yar, benn partie la ci source de stress yi. Am na li bokk na ci liy causer stress mooy environnement bi ñu dëkk, dëkkuwaay.
Dëkkuwaay, nekkin.
Dëkkuwaay, kër ni mu mel. Maanaam kër gu xat, benn véranda, couloir, ay ruq, xar yi nekk faak bool yeeg cin yeeg nit ñi, raj-rajloo bi ci biir kër gi noonu, kër gi xat dafay def ci nit dof, dafay dofloo nit. Day tax bokk na ci li gën a tax ñu bare mënuñu teewlu.
Environnement.
Mënuñu teewlu, mënuñu déglu. Dëkkin yi la, moo tax ni ñu dëkkee la.
C'est très important.
Merci. Loolu la ñuy wax la promiscuité. C'est-à-dire raj-rajloo ci biir génn kër. Dafay def nit kooku du teewlu, du am ak teewlu.
Ngay xëy di ko gis.
Boo xëyee bool yaa ngay daanu fii, xar yaa ngay mbee fële, ñeex mi tuuru fii, ñii jaar fii, ñii di coowoo fa, ñii di yuuxoo, nga di juddu ci kër gu mel noonu, màgg ci. Doo teewlu, doo mën teewlu.
Nit kooku du mën teewlu, du mën, du am dal, day rëg-rëg yi, parce que ci loolu la nekk tout le temps, mi ngi def nii, maanaam ci biir kër gi mu nekk.
Ouais, tout le temps mi ngi li muy observé, li muy gis souvent.
Tout xel mi du toog.
Du toog.
Xam nga kii dëkk ci kër gu calme, kenn nekku fa, kër gu calme, kenn nekku fa, yaatu. Nga xam dina toog pendant 2 heures, 5 heures de temps yoo xam du gis sax nit ku mu waxal, te day obligé toog benn place moom kese di xalaat, concentré wu. Buy seetaan dara, daf koy seetaan calme et concentré.
Tranquillité.
Kooku day dal, day am concentration, day am sakina. Mais ki nga xam dafa dëkk ci kër gu xam tout le temps boo télé bi bu mu ngi coow, musique bi dal fële, xar yi mbee fële, ñii di traversé nii, ñii jaar na le, gone gi yuuxoo fële, bool yi daanu côté bële, kooku du nekk nit kuy teewlu, du dal, day am frénésie, day mer, xol bi day tàng, day naqari deret, kenn du ko def dara.
Donc xale baaxul muy màgg ci situation yooyu.
Non, c'est très mauvais. Du mën a concentré wu.
Mën a concentré wu. Damay wax souvent ni nit, par exemple, li muy gis, même xale, li muy gis même de manière inconsciente, day am impact ci ni muy fonctionner intérieurement.
Lépp loo gis wala nga dégg ko, xale ak maga ci am, am na impact ci yow, positif ou négatif. Lépp loo gis ci Lépp loo xool ba nga juddoo ba tey, lépp loo xool rek, wala lépp loo dégg, wala lépp lu la xeeñ, am na ci yow benn impact bu positif wala bu négatif.
Lépp loo xool rek, loo xool. Très important.
Boo rombee mbaam mu dee.
Très important.
Boo rombee mbub mu rafet, kër gu rafet, boo rombee garab gu meññ gu naat, nga romb muus yi xeex, loo gis rek am na ci yow benn impact. Mu tilimal sa ruux wala mu laabal ko, wala mu stabiliser ko, wala mu fitnaal ko. Te loolu dafay am jeexit ci sa comportement, ci sa xalaat, ci sa xol, ba ci sa santé.
Effectivement.
Boo gisee tubaab yi di nar nari ci fi train bi jaar, àll bi train bi jaar, dañuy bëgg àll bi rafet. Jaral na leen investir fa ay milliards.
Ouais, pour vue bi rek.
Pour vue bi rafet, parce que xam nañ impact bi muy am ci nit ki romb di ko gis. Mais ñun boo génnee tali bi, da ngay romb mbaam mu dee, ñu sànni la, kaña gu dee, ñu teg ci kaw tali bi, gis muus mu dee, oto yi jaar ci ba mu pàcc tasaaroo. Nit ki romb ko di ko xool, yaram bi daw. Nga gis àll bi ñaaw, salte, këyit yi, pot yi taxawaalu fu ne, xottu pot yeeg xottu siwo yeeg. Ñun ci environnement boobu la ñuy màgg. Moo tax da ngay gis ni Sénégalais bi day nekk nit koo xam ne dafay désordonné.
Stress da koy yomb.
Stress da koy yomb. Day nerveux, day mer, xol bi day jaxasoo, xol bi day metti, day mer te kenn du ko def dara, te du dal, te du am concentration, du am écoute. Parce que environnement bi mu dëkk baax.
Effectivement.
Boo demee ci dëkk tubaab yi, dañuy imposer tant de mètres carrés par personne. Doo ñëw kër gi, sa kër gi ñun la sa kër la rek, nga dégg 10 nit dëkk, dañu naan non, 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 fii ni mu toll amoo droit 10 nit fi dëkk, fii ñeenti nit a fi mën a dëkk. Parce que xam nañ importance bi mu am ci kër gi, ñeenti nit rek nekk ci espace bu toll nii. Xam nañ jeexit yi muy def ci nit. Nit ki mën na nekk criminel ndax loolu te doo ko xam. Nit dana nekk criminel, reykatu nit, fekk kër gi mu màggee moo tax. Nit dana dof, fekk kër gi mu màggee moo tax. Nit dana am ay crise d'angoisse, ay feebar yu trouble psychique yu nekk, fekk kër gi mu màggee ni mu mel moo tax.
C'est hyper important.
Te doo ko xam.
Ouais.
Ay jeexit yu dul jeex, feebar bu nekk mën na ko dikkal nag.
Mais on ne mesure pas le danger, hein.
Waaye mais bien sûr, te xamuñu ni environnement bi mu màggee moo tax.
L'environnement.
C'est tellement important. Moo tax tubaab yi di rey seen bopp ci environnement.
Très important. Xale bi
Fu ñu dëkk dañ koy organiser, dañ koy ranger, dañ koy defar mu rafet, dañuy imposer seen kër yi, ku nekk na nga def ay pot de fleur. Képp ku nekk fenêtre am, balcon ma ngi ci teg ay pot de fleur di ko bay, parce que loolu dañ leen koy imposer. Dañ naan fii foog nga saxal fii ay garab, foog nga def fii nangam nangam, pelouse bi am, mbedd mi du ñu nangu ay këyit yu taxawàllu, dañ koy organiser, poubelle yi day set, ranger lépp ligne. Parce que ci la nit ki di amee bien-être, ci amee lucidité, ci lay nekkee nit ku am sakina, ku posé, ku lucide. Boo xoolee ñiy dëkk ci kaw gi ñoo lay gën a mën a déglu ke ki dëkk Ndakaaru.
Dëgg la.
Ku dëkk ci kaw gi moom nga mën a waxal, mënuñu tekk di la déglu. Mais nitu Ndakaaru booy wax muy wax.
Sens d'écoute bi, waaw, ñoo nañuy déglu pour tontu ji ci yëpp.
Waaw, ma ngoog, non, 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 sa waay, déedéet, nga wax mu la non, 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 da ngay wax rek muy wax.
Lii foo ko teg lii mën.
Pauline bu ko defee coowaloo la ñuy def. Dañuy taxaw mbooloo mi di jariñ naan waa ja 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 ba ngoon ñu tasaaroo, dara du fa feeñ, kenn du fa jëlee xam-xam. Amul lu ñu fay xamee, dañuy coowaloo rek. Xam nga coow, coow.
Coowaloo rek.
Coow rek la ñuy def, coowaloo, wax, ku ne di wax mbala la la la. Am na benn télé bu ma daan seetaan, dama baal ma nag, mais télé bi Guinée, Guinée laa ko daan gis quoi, Guinée. Guinée Conakry la.
Guinée.
Su ma ko gisee dama koy seetaan émission bi, parce que daf may ree ba sonn. Émission bi kenn du déglu sa morom, kenn du amul dégloonte. Ñeenti jigéen yu toog la daal, mais kenn du déglu kenn, ku nekk da ngay wax rek. Mais su ma damay ree, dama koy seetaan, ma ne mais ñii man ñoom seen émission bi ñoom du ñu xoolaat seen bopp.
Lan mooy objectif bi?
Lan mooy objectif bi doo ko xam. Ku ne day wax, c'est-à-dire la majeure partie ci ñun africain noonu lañ mel, on n'écoute pas.
On n'écoute pas.
Mais tubaab booy wax ak moom da lay day arrêté ni tekk, fixé la bët yi di la déglu. Boo doon wax une heure de temps lay déglu.
Moindre détail da koy observer.
Tout. Mais ñun mënuñu loolu.
Sénégal boo ne ko déglu rek une minute rek laa wax, une minute.
Stressé ko.
Day mel ni ci moom un an day sonn parce que dafa jaxasoo. Dafay dem ba nit kooku ci biir fitna lay nekkee à l'aise. Déglu bu baax li ma lay wax, c'est très important. Bari nañu mu dal wallaahi ci fitna, ci rëj-rëj, ci jaxasoo fa lay nekk à l'aise. Boo ko dugalee ci kër goo xam ne dafay spacieux, lépp set, loolu ñuy wax la cécité au désordre. Dañuy dem ba ñoom ci désordre la ñuy nekk à l'aise, mais duñu nekk à l'aise ci ordre. Moo leen boo ko dugalee foo xam lépp ordonné, lépp rangé, set, fauteuil yi taf fi ñu war a tafu, table yi taxaw fi ñu war a taxaw, moom espace lépp calme, day gêné wu. Mais moom du ci conscient, du conscient ci pourquoi mu gêné wu, mais day gêné wu foofu. Mais bu affaire yi jaxasoo nag, sël faa ñu musóor gi lang fële, potu sambur yi jaar na leen, jaxasoo boobu ci lay nekk à l'aise. Parce que maintenant il a la cécité au désordre. Ci biir désordre lay nekkee à l'aise, parce que ci biir désordre la juddu, màgg ci raj-rajloo, ci fitna, ci jaxasoo. Te am ñoo xam boo leen yóbbu fa ni waaye seen kër gi dafa wéet, waaye seen kër gi dafa wéet.
Dafa wéet, waaw, fii kenn doo gis kenn.
Fii moom doo gis kenn, da leen di sonnal loolu.
Lu leer nga wax.
Dañuy dem taal rajo bi, taal télé bi, fël fël benn bool mu daanu pour bruit am, pour mu nekk, pour mu nekk.
Wér na de, lu wér nga wax.
Bu calme amee, silence nii te kaw, ñoom dañuy feebar.
Dañuy am problème.
Day dugg di génnaat, dugg fël bunt yi, waaye yéen seen kër gi moom kenn nekku fi xanaa, kenn fël bool bi, yéen seen kër gi moom wéet na.
Kenn du wax.
Loolu rek lay répété, da gis loolu rek lay répété. Il faut que mu créer bruit, créer coow, kër gi raj raj loo bi bare.
Pour mu mën a sentir.
Pour moom mën a yëg ni moom il existe, mi ngi en vie. Loolu musiba la.
Musiba la de, musiba naaru laay.
Te loolu bari na Sénégalais yu mu dal. Donc boobu loolu beneen partie li ciy tax nit di stressé te du xam ne loolu moo tax muy stressé.
L'impact de l'environnement ci nit ki quoi.
Ci nit ki. Am na loo xamante ni si c'est des carences. Mooy lekk gu doyul, mooy da ngaa sa lekk doyul, wéroo, nga am ay carences en magnésium, en zinc, en calcium. Da nga am benn stress bu ñuy wax le stress oxydant. Du am cause bu rationnel, mënoo ni lii moo tax nit ki di stressé, mais day stressé rek.
Waaw, bari na ñoom daal.
Voilà.
Dañuy toog rek di stressé, duñ xam lan la.
Tout le temps du xam lan la.
Mënuñu laa wax lii la.
Waaw, mënuñu la lii la. Am na ci boo xam ne du loolu, mais passeem la. Ci passeem la mës a dund lu metti, lu stressant. Après même bu loolu jeexee, mu wëlbati ko am alal, am ay milliards, day continuer di stressé, parce que déjà yàq na yuur gi. Stress bi mu dund, feebar na yuur gi, yàq na ko, amygdale bi, cortex préfrontal bi ak l'hippocampe. Et aires yooyu créé na ci ay désordre, ay déréglage, ay perturbations yoo xam ne day tax moom dootul dal, day stress tout le temps, xol bi day naqari. Parce que stress bi tukkee ci ruux, ci nafs, bu ñëwee ci cellules yi, ci neurones yi, ci récepteurs yi, bu ñu ko capté, information négative boobu nga xam ne mooy le stress, moom la ñuy wax les ondes cérébrales, bu ko capté, cellule bi day def yëngatu, mel lu gonflé, ndax énergie bu négatif bi ci dugg. Bu ko defee nit ki du dal, gis bët yi xonk, muy xulleeku, di xët xëti, di dugg di génn. Mooy ñi muy jox nerveux, ñooñu dañuy nerveux.
Ouais, effectivement.
Après il faut que loolu mu génnee ko cellule bi, il faut que cellule bi trouver solution moom ba libérer énergie négative boobu nekk ci Sous forme d'hormone, maanaam day nekk benn glande.
Énergie négative bi. Ci biir cerveau bi quoi.
Ci biir cerveau bi. Bu koy sécréter, da koy def benn glande, benn liquide boo xam ne moom la ñuy wax cortisol. Après moo lay jox feebar yi nag: métti bopp, métti ndigg, métti ginnaaw, ballonnement, xel muy tey, wet guy métti, biir biy métti, tuur ndox mel luy tàng, bët yi di xasan, nopp yi di xasan, fit bi tëf tëf yi, et cetera. Parce que y a trop de cortisol dans le corps. Da lay jox ay infection ak ay inflammation.
Moi, je suis trop fasciné par ce que vous dites. Par les études scientifiques yu wane ni en fait notre cerveau est beaucoup plus réactif aux problèmes.
Évidemment.
Ouais. Au problèmes.
Il réagit automatiquement. Parce qu'en réalité, le cerveau, ce n'est pas que mooy décider. Le cerveau ne fait que réagir sur les événements. Le cerveau, la vraie réalité, les décisions mi ngi jóge ci sa âme.
Donc
Li nga mokkal, dencoo ko ci sa cerveau, ci sa ruux nga ko denc. Li nga xam, dencoo ko ci sa cerveau, ci sa ruux nga ko denc. Cerveau mënul denc information, day transmettre, fa lay dugalee. Maanaam tey sa ordinateur, Fatiha mi ngi ci biir ordinateur bi. Boo soxlaa Fatiha bi, nooy def? Da ngay dajji ordinateur bi pour génnee Fatiha bi ci nekk wala film bi ci nekk.
Déedéet.
Da ngay dajji, boo ko dajjee doo gis film, doo dégg son, doo gis image. Ay silice nga fay fekk, parce que noyau bi c'est des silicium. Mais tey jii boo soxlaa information, da ngay jaar ci cerveau bi. Cerveau bi mooy lan? Mooy clavier bi. Tous yi ngay def tak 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 tak, bind Fatiha, mu affiché la Fatiha, wala film bi ñëw, ngay dégg son bi, di gis image yi. Mais denc ko ci bouton yi ngay bës. Denc ko foofu. Mais bouton yi mooy koy réclamer, moo koy laaj, moo koy jëli ji fële, indi ko.
Andi ko.
Pour nga mën ko gis.
Pour nga mën ko gis.
Comprendre?
Effectivement.
Léegi yow boo bu mën laa jàngal Fatiha, sa xel, sa synapse bi day dem wëri ci Fatiha bi ci sa ruux, da koy jëli. Léegi day mel ne sa cerveau bi da koy tàppe tak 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 tak, mooy loolu ñuy wax le synapse.
Waaw, da koy wër waay.
Loolu ñuy wax le synapse. Maanaam cerveau bi dañuy def ay échange information. Rak tak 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 rek mën la jàngal Fatiha, nga ni bismillahi rahmaani rahim, nangam nangam. Instant boobu noonu fi ma la ko waxee rek, fi sa xel ni tëf rek, réaction boobu am na. Cerveau bi échangé nañ ay information ni waa ji Fatiha la soxla, daf ko bëgg a indi ci xelam, indi ko ci làmmiñam, tudd ko. Ñu dem jëli ji Fatiha bi ci ruux bi, indi ko ci cellule yi mu war a jaar, mu jaar cerveau bi, indi ko ci sa langue, nga mën ko prononcer, nga ni bismillahi rahmaani rahim, nangam nangam. Yow tamit bi nga soxlaa tamit ci ordinateur bi, da ngaa ñëw bës bouton yi, tak tak tak, synapse bi am, mooy synapse bi. Après Fatiha bi génn ci écran bi, nga dégg waa ji naan bismillahi rahmaani rahim. Mais boo dajee ordinateur bi, doo dégg son. Son bi na mu fa nekkee ak image ma nga fa. Mais nekk foo sous forme de son et d'image, mais des ondes électromagnétiques. Donc cerveau dafa tooy.
Cerveau.
Graisse la bu tooy. Munul denc image ak son. Sa ordinateur bu tooyee, image ak son yi doon yàqu. Te cerveau graisse la gu tooy ak kii, kon nan lay dencee loolu?
Waaw, mënu ko de.
C'est dans l'âme fa la ko denc. Mënul denc information, mënul denc son ak image. Information son la ak image, odeur ak goût. C'est des pulsions magnétiques. Dans l'âme ma nga fa nekk ci beneen forme boo mënul comprendre. Mais buy jóge ci cerveau bi di dem ci nafs bi, fu transmettre foofu, dafay mel ni antenne boo yor jot ay image yu jóge France. Match ba ñuy dawal France, nga toog sa kër di ko seetaan parce que da nga am benn antenne. Et match bi bi muy ñëw, image la ak son. Gis image nii, gars yi di daw di football, ngay gis, dégg reportage bi muy wax. Pourtant bi muy ñëw, fan la jaar? Dafa décomposé wu nekk leneen, dafa nekk ay ondes bi muy ñëw, tout simplement. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma wax?
Effectivement, je comprends parfaitement.
Dafa nekk ay ondes tout simplement. Ñëw capté, ñu transformé ko ay ondes électromagnétiques. Après mu indi ko ci sa antenne, antenne bi capté ko, indi ko ci biir boîte bi, transformé ko, def ko image ak son, génneel la ko ci écran bi, nga soog ko gis.
Vu que notre cerveau est beaucoup plus réactif au problème, nit ki ay décision moom, pour mu mën ko appliquer, discipline ci li muy def, faut muy jox le contraire cerveau bi. Par exemple, une personne qui veut devenir riche, au lieu d'apprendre comment devenir riche, cette personne doit apprendre comment rester pauvre. Quand tu apprends le contraire de ce que tu veux, ton cerveau réagit automatiquement.
Ben, je sais pas, je pourrais pas dire que pour être riche, il faudra penser pauvre. Parce que être riche, c'est autre chose. Moi, personnellement, je pense que pour être riche, c'est juste une question de décision et de détermination. Mu nekk sa objectif réel, sa véritable objectif bi la gën a yitteel ci àddina, leen rek la. Nga def ci toute ton âme et toute ton énergie, boo ko ci defee, Yàlla jox la ko. Mais tu perds tout peut-être parfois avec.
Tu perds tout en donnant tout ce que tu as.
Tout ce que tu as. Man nga jël sa âme ak sa ruux ak sa énergie yëpp, nga def ko ci ut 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 ut. Bi nga demee ba am, da ngay jeexal tàkk yow, da ngay jeex tàkk yow. Am nga, mais yow jeex nga, yow dootoo dara. Après da ngay toog noonu di xoolee quoi.
Ah, donc faut garder l'équilibre quoi.
Ah mais évidemment, non, je ne sais pas qu'il faut garder l'équilibre. Yaay xool bu la jaral. Bu fekkee ne xaalis nga bëgg, defal toute ton âme et toute ton énergie ci ut xaalis, di nga am. Mais ça ne veut pas dire que ne boo ko amee après di nga am bonheur wala di nga am paix.
Donc l'argent, gars yi, l'argent ne fait pas le bonheur.
Mën nga ko am nag ba pare mu nekk li nga xam ne sa àdduna ci lay tukkee, maanaam dara si sa àdduna fitna ak coono rek lay doon ba ngay dee.
Paix intérieure moom nag foofa ngay jaar.
Pare nga ci ñàkk ko ba faaw, te it dootoo am Yàlla bu deful ndànk. Parce que day fekk sa xol yàqu na. Sa xol yàqu na.
Sa xol yàqu na.
La majeure partie, pour nga am alal, foog ngay wor. La majeure partie, foog nga nekk workat, foog ngay wor ku sonn ci yow, foog ngay fecc ay kóllëre yu nit fasante ak yow, foog ngay trahir ku la am ci yow confiance.
C'est très.
Foog ngay njaaba njalle, foog ngay wërante ndomba, foog ngay tegante ay piège ak ay deal pour mën a am alal. Durant bi ngay def loolu, li loo yaakaar, yaa ngi brûler say énergie, yaa ngi brûler sa divinité, je sais pas comment l'appeler, sa bonté pieuse. Yaa ngi lakk, yaa ngi lakk, yàq sa bopp, yaa ngi consommer sa bopp ba jeex tàkk. Après nga dese alal, nekk coquille vide avec des milliards.
Ah là là, ça c'est donc jàpp nga ni nit mënul yegg ci yenn niveau alal yi ba pare garder kii bi quoi, garder paix intérieure boobu. Garder
Peut-être mën na am, je dis pas le contraire. La majeure partie.
La majeure partie des
Waaw, parce que wërsëg mbiru Yàlla daf ci nekkaale. Xam Am na koo xam ne mën na ci bañ a sonn, Yàlla jox ay milliards. Donc te xëy na coon loolu yëpp du ko ci def. Mën na uti nii rek, Yàlla yombalal ko ay buntu, mu dem, affaire yi dox, xaalis bi dugg taf taf, mu récolter ay milliards. Mais si jamono tey jii, c'est extrêmement difficile. Nga judd pauvre et devenir milliardaire. Bala ngaa nekk milliardaire, de toute façon Di teg ko ci njub.
Teg ko ci njub. Waaw.
Waaw, nga nekk milliardaire, teg ko ci njub.
Teg ko ci njub gu wër bi gu wër.
Laa ilaha illallah. En tout cas moom, bala nga ko nekk di nga màgget.
Boo ko tegee ci njub.
Boo ko tegee ci njub, bala ngaa nekk milliardaire di nga màgget.
Lu doy waar la.
Waaw, di nga màgget. Après gis ni sa àddina yëpp def nga ko ci ut dërëm. Après dërëm baa ngi ne alors tu fais quoi? Ban différence nga am ak pauvre bi nga yaakaarloo? Nga gis ko mu ëpp la paix, gën la ëpp jàmm, di xaqataay, di happy, di dund.
Benn 1000 francs sax bi muy yor, da ci sentir benn plaisir boo xam ni.
Mais bien sûr. Doo waxuma bu nit ñi ut alal de, ut leen alal, ut leen ay milliards si vous voulez, ut leen ko, parce que Yàlla terewu Yàlla terewu ko.
Lu baax la ci, waaw.
Alal bëri na lu mu mën. Am na xaalis rek ko mën. Xaalis moo mën a tabax immeuble, xaalis moo mën a tabax école, xaalis moo mën a tabax daara, xaalis moo mën a tabax université. Kon donc bari na luy jariñ, xaalis moo koy def.
Dëgg la.
Mais seulement que nit ki na bàyyi xel loolu rek. Bi ngay ut, bàyyi xel nii rek, maa ngi ut, mais bu ma brûler sama bopp quand même. Bu ma brûler sama bopp, bu ma brûler sama énergie ci ut dërëm kese.
D'accord, très très important. Alors professeur, am na benn question boo xam ne am naa ni moom jaaxal na ñu bari, waaw, muy destin ak destinée. Tey aujourd'hui bari na nit yoo xam ne actuellement nii daal jàpp nañ ni maanaam jël nañ seen lépp rek wékk ko ci Yàlla. Am seen lépp daal Yàlla la. Ñoom lépp lu ñu war a am ci kaw suuf rek, suñu Borom bind na ko, donc dañuy toog di xaar Yàlla. Ndaw ñi daal ñu ci ëpp, maanaam dañuy basé wu ci aspect boobu pour mën a sentir benn confort bi. Bu ñu amul sax, day gis ñu ni ah, Yàlla lu mu dogal rek day ñëw, Yàlla lu mu dogal na loolu. Fa ban fi la ban perception nga am ci loolu?
Nit bu dar daree ba sonn amul. Effectivement, pensée boobu baax na. Man kat yëg nga ne yow li nga war a def yaa ngi koy def. Lépp li nga war a def yëpp yaa ngi koy def. Amul nga ne Yàlla la, effectivement Yàlla la. Mais na fekk ne yow li nga war a def def nga ko.
Nga def ko ba pare quoi, nga nekk ci li nga war a nekk.
Da nga nekk ci li nga war a nekk, c'est ça. Boo xëyee di nga takk sa sareet dem liggéey, wala nga jël say pelle dem maçon, def dar dari, seet ay solution nan laa mën a def pour gagner plus d'argent. Yaa ngi xalaat quoi, yaa ngi jéem a trouver ay solution, yaa ngi def ay effort, mais li ci des nag léegi ci loxo Yàlla ne.
Effectivement. Donc destin ak destinée ba léegi, destin, est-ce que jàpp nga ni lu existe la?
Mais bien sûr, dafa am yoo xamante ni si Yàlla daf ko programme ci nit, du changer. Loolu Yàlla moo ko déterminé, moo ko choisir, teg ko. Lii mooy sa wërsëg, nii lay toll, fii ngay juddoo, tant d'at ngay dund, dee, musiba yi dina la dal ci sa dund. Loolu du jaas, programme Yàlla la. Lay tax yooyu dal la, fokk di nga ko def. Bu dee accident oto bu ma war a jaar la, fokk danaa yëg ci oto ba jaar fa, parce que instant bi nga dawal oto, jour boobu, heure boobu, net net ba tax nga dasante camion bi fële, ngeen bëkkante, sa tànk damm. Boo raté woon loolu benn minute rek accident, benn seconde rek accident boobu du am. Boo ko jiitu woon benn seconde wala nga arrière ko benn seconde rek, accident bi day am, du am. Mais Yàlla moo ko orchestré net net pour loolu am. Est-ce que comprendre ngeen bëgg wax?
Effectivement.
Benn camion bu saara ni fële ñëw mbëkk sa oto, sa tànk damm. Mais yow foofu boo fa avancé woon rek une seconde rek, nga retard ko fa bañ fa ñëw, wala nga avance fa une seconde rek, du la fa fekk. Mais Yàlla moo ko orchestré net net pour que suba 2h35 pile fekk la exactement nga taxaw position bii, oto bi taxawee position bii, millimètre près, pour que camion bële bu dérapé nii lay jaare millimètre près ñëw dal ci porte bii, sa tànk bi damm. Yooyu yëpp millimètre près, bu ci ratee rek du am, mu faussé. Am nu camion bi dalee rek loolu blessé. Est-ce que comprendre nga?
Effectivement, dal gam lay dal, rythme ba mu lay dalee.
Waaw, vitesse bi muy dalee.
Vitesse bi muy dalee.
ak Position millimètre près bi muy dal.
Positionnement bi nga taxaw.
Hauteur bi mu mbëkkee ak fi mu toll ci bunt bi net net, fi mu mbëkk net net, ak moment yeeg heure yi, yooyu yëpp day joué. Lu compliqué la, lu complexe la.
Lu complexe la. Day ñëw ci.
Moo tax nit ko mënul comprendre loolu, daf koy tuddee hasard.
Hasard.
Non, non, c'est le hasard quoi, parce que mais Yàlla ci moom amul hasard. Amul programme tout. Léeg-léeg nga gis nit bëgg a dem fenn, am lu ko gàllankoor, mënut a dem, mënut a dem, ba si mu yëg ni bu teeloon dem ndekete accident boobu doon na ko fa fekk.
Waaw, loolu dal na ma. Loolu dal na ma fële.
Ah.
Waaw, maanaam sama ñàkk a dem dafa ba bi ma jógee foofu bay dem. Ci yoon bi bu ma demoon, am na lu xewoon ci yoon bi loo xamante ne heure ba ma naroon dem, heure boobu la loolu xew.
Exactement.
Te maanaam la ma empêché ma dew ma. Ba ma retard tuuti.
Ah, leneen, beneen mbir la aussi.
Gis nga ko.
Yéeme la.
Gis nga ko.
Waaw, dama te sama xel dafa dem directement ci loolu bu ma dalee, sama xel dafa dem directement ci comme lan yusiibanaa illaa ma kataballahu lana huwa mawlana.
Mais bien sûr.
Wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minin.
Mais bien sûr.
Voilà.
Non, Yàlla moo koy teg programme.
Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci lu bon ba pare nan de Yàlla ñooñu moom dañoo ay caaxaan lañ.
Ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraha inna fi zalika ala Allahu yasir.
kitaabi
Du dikk mukk benn musiba ci kaw suuf wala ci seen jëmm yi, loolu la Yàlla wax. Lu dul man Yàlla maa ko programme lu jiitu sa juddu. Te nag loolu lu ma yomb la man Yàlla. Mu mel ni yow da nga dikk ni mais Yàlla, pourquoi nga programme na? Mu ne li kay laa tax saw ala ma fatakum wala tafrahu bi ma aataakum, pour que doo jaaxle ci li la rëcc ak li la dal, te it doo beew, maanaam yi tagg sa bopp, jàppal ni tu es le meilleur ci li nga am. Ma tafrahu bi ma aataakum, ndax wallaahu moom la Yàlla laa yuhibbul buggal kullal muxtalil faxuur. Bépp nit buy vanté wu naan je me suis défoncé, dama ko ñafe, je me suis battu, j'étais le meilleur. Tu n'es pas le meilleur, tu t'es pas battu, dañ la ko obligé, on t'a obligé à te battre. Yàlla moo teg condition yi yu lay poussé nga xeex pour mën a am. Bu la Yàlla bàyyi woon doo ko def. Boo amoon jàmm rek, bi nga juddoo seen kër fekk fa ay millions, doo rey sa bopp ci njàng mi, doo rey sa bopp ci utub dërëm. Lu ëpp ci ñi seen bàyyi am alal, da ngay gis ni seen njàng du dem fenn. Ba pare li ci ëpp dañuy nekk ay nit yoo xam ne dañuy utiliser ay drogue ak yu kenn xamul, parce que amuñu benn raison boo tax ñuy dar dari say bàyyi ak ay
Waaw, effectivement, day dem ba.
Waaw, mais doomu baadoolo bi yorul dara mooy dem di rey boppam ci kay di jàng.
Parce que xam na li ci ñàkk.
Parce que xam na li ci ñàkk. Te gis na ni lii moo ko ci mën a génne. Moo tax da ciy teg ba kanam. Léegi nag bu mu jàpp ni moom dafa ñafe, duñ koo obligé mu ñafe. Yàllaa ko teg condition yoo xam ne force day xeex, mais du moom moo ñafe. Bu ñu ko tegoon ci condition ba ñu teg fële, du xeex.
Du xeex, du ko ci fekk.
Du ko ci fekk.